Voilà, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne nañuy bàyyi xel suñu mbokk internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen ziar bu war wér ci weeru sell bi nga xam ne rek ci lañu daal di nekk. Kon di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne nañu bàyyi xel biir réew ak bitim réew, ñu ngi leen di delloo seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Bi lay jotaay nag miin ngeen ko, chaque jeudi bu 21h jotee ngeen amal wala ñu seq ak yéen li nga xam ne rek moom mooy actualité yi nga xam ñoo gën a fës, daal di leen koy baaxee. Du ma ci wéet nag benn yoon, dama ci ànd ak Modou Diouf. Modou, ma lay nuyu bu baax a baax, am mbégte loolu bokk ak yow bi le plateau.
Ndeya, maa ngi lay nuyu, di la fay, di partager mbégte boobu nga am. Dajawaat ak yow fii tey ci jeudi bi. Di nuyu sunu gars yi nga xam ne dañuy topp ci waxtu bi. Di nuru Ablaye Cheikhouna ak Abdou Top ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, ak Serigne Fallou Goumbala. Di nuyu waa Solution gépp, di la bàyyi nga doxal, ñu ñëw ci waxtaan bi.
Voilà, mi ngi noonu. Tey nag Modou, dinañ waxtaanee lu jëm ci Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. La nga xam ne àddu nañ ko bëri na trop trop trop. Amaana jour boobule nekkoon nañu ak suñu mbokk téléspectateur di leen ko baaxee. Waaye nañ ci daal di ñëw ci anam gu gën a yaatu ci ponk yi nga xam ne rek soulevé woon nañ ko, rawatina li nga xam ne rek moom mooy mbiru justice fii ci réewum Sénégal, ak i tamit mbiru borom ñaari tur yi nga xam ni jamono ci moom moo nekk actualité, ak la nga xam ne rek moom moo nekk ci biir yi tamit, ak projet de loi beeg yëpp nañ ci daal di waxtaan yi tamit ci mbiru souveraineté alimentaire bi nga xam ni Sénégal jamono ci yoon boobile la bëgg a nekk, dooleel suñu baykat yeeg yooyu li ak mbir yi nga xam ne daal yëkkati woon na ko foofu li dinañ ci daal di ñëw. Waaye tamit nañ dikk tamit ci mbiru enseignant ak état du Sénégal, grève yi nga xam ne ñu koy grève ba ñu daal di leen dagg koppar gu takku trop trop trop. Waaye tamit nañ dikk tamit ci li nga xam ne rek Cheikh Bara Ndiaye wax na ko sànq, ngeen ni dégg ca Walfadjri, xamle ci ndogu bi nga xam ne rek le président Bassirou Diomaye moo leen invité foofu la ngir rek ñu daal di mën a ndogoonoo ñoom groupe parlementaire Pastef bi. Yooyu tamit nañ ci daal di ñëw ci anam gën a yaatu ak yeneen actualité yi nga xam ni dinañu fekk ci biir. Modou, dañuy daal di dooree nag mbir mi ak Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Gis nañ ne débat bi riche na trop trop trop. Député yi ci ëpp teew nañ, moo xam ñu fare ci kujje gi ak ñu fare ci pouvoir bi. Ousmane ñëw na, def na li nga xam mooy question d'actualité comme ni ko règlement intérieur daal di santé. Wax nañ fa nag ay kàddu, rawatina mbiru borom ñaari tur yi nga xam ni jamono ji moom moo nekk actualité. Nag nga jàngati dem Ousmane Sonko ci assemblée bi?
Waaw, dem bi dafa am solo. Moo tax ba bi mu ko defee ba léegi 4 jours. Mais terewul moo nekk actualité ba léegi.
Effectivement.
Loolu dafay wane solo bi ndaje bi am. Te nit ñi mënuñ cee génnee sew-sew buy wax tax sax nga mën a wax ne ah, lii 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 moo ko gàkkal. Xam nga, bi ñuy def plateau l'autre jour, dama ne la l'opposition tout le temps li muy chercher mooy jëlee nit ñi ci essentiel bi, yóbbu leen ci nga xam ne moom mooy détail yi. Bii nag xëy na les perturbateurs dañu ñëwul, muy ñoom Pape Djibril wala ñoom Thierno Alassane Sall, ndax ñoom xëy na li ñu amul temps de parole moo tax ñëwuñu, ndax gisuma fenn foo xam ne ñoom wax nañu ne dañuy boycotter. Ndax Pape Djibril rek la veille génn na wax ne nañ def motion de censure, daaneel gouvernement bi.
Daaneel ko xam na mooy.
Waaye mujjul ñëw. Boo wootee ak làmb nag da ngay ñëw bëri si. Xëy na même bu amuloon temps de parole mënoon na ñëw, parce que motion de censure, règlement intérieur assemblée ni mu ko tëralee, xam naa ne ñoom mënuñu am sax lu déposer pour am motion de censure. Ndax bu ñu amoon li ñuy wax quorum, xawma lañ ko tuddee. Daanaka nombre bi assemblée laaj pour def motion de censure, bu ñu ko amoon, balaa séance bay démarrer dinañ leen jox ñu def seen motion de censure. Après ñu soumettre ko au vote. Waaye xëy na amuñ sax lim boobu noonu moo lay wan ne voilà, ay dañuy tappale di perturber rek quoi. Xëy na loolu lañ bëggoon créer pour
Ok, pour
yàq wax ji. Ndaxte bu ñu démarré woon ak motion de censure rek, daanaka presse bi ñu am ñoom bu ñu xëyee dafay wax ne def nañ motion de censure. Voilà, mais comme loolu amul, finalement débat la. Débat bi nag, voilà, ça s'est déroulé. Solo gi mu am solo moo tax ba tey jii nii ñu koy Ñu koy waxtaane, te jàpp naa ne ba semaine yi di ñëw sax dinañ ko waxtaane, ndax mesure yu forte yi nga xam ne annoncé na ko fa.
Ñu koy waxtaanee.
Xam nga, boo demee ci question d'actualité ba le passé, mesure yi mu ci annoncé woon, muy wàññi courant, wàññi électrique, carburant, yooyu mu waxoon yëpp.
Boo xoolee dañ cee dem.
Effectivement.
Dañ cee dem bi nag loi bi la sur l'homosexualité ak proposition yi mu def pour campagne agricole bii di ñëw, ak yeneen ak yeneen. Jàpp naa ne wax bi wax buy téye bu Sénégalais di intéressé wu la. Ba ci beneen trimestre ba nga xam ne ci lay ñëwaat pour wax aussi leneen loo xam ne moom mooy continuer.
Mais régime bi li mu def ci borom ñaari tur, gis ñu benn régime boo xam def na ko, et que ñoom sax wax nañ ko, parce que Abdou Mbow mi doon wax ak keneen ak keneen, xamal na leen kat amaan na yéen boo leen defoo leen war ci mbiru borom ñaari tur, kon ñoom duñu yegg si fii tey.
Waaw, dëgg la.
Voilà.
Abdou Mbow day wax jooju xëy na da ko waroon bàyyee ñeneen ñu porté ko. Moom mi ko porté moo njëkk a décrédibiliser wax bi, ndax moom, bi Macky Sall nekk président yëpp, moom mi ngi bokk ci Assemblée nationale. Am na quatre législatures. Te ñoom ñi bi Sàmm Jikko Yi yóbboo loi bi assemblée, moom nekkoon na président groupe parlementaire libéral, nekk na premier vice président. Waaye terewul dañ ko ñàkkal fayda. Dama bëgg nit ñi sax ñuy dem di xool seeni déclaration jamono boobu noonu. Dañoo jël ñu ne duñ ko voté, jël affaire bi teg ko ne après yow nga wàcc.
Sans raison.
Waaw, nguur gi ñëw, assemblée bi am at, ñoom ñu andi ko pour def ko, yow nga bëgg ñëw taxaw di réclamer naan lii ngeen waxoon. Dafa am sens en fait. Moo tax moom Abdou, waaw, moom bu muusoon tuuti dina changer sax contenu waxam, yóbbu ko ci yeneen secteur.
C'est un peu paradoxal. Stratégie.
Mais moom ñoom mbir waa APR, mbirum góor jigéen dañ cee warta wax, ndax dañ cee puusul paasuñu ci.
Defuñ ci benn jéego.
De Pape Cheikh Diallo mii ñuy tudd tey. Yaa ngi dégg ay xibaar ñu ne porté woon nañ ko plainte 2019.
Waaw, ñu naan moo porté plainte ñu.
Non, dañ ko porté woon plainte ndax dafa xale bi, dafa xale bu góor bi ko doon poursuivre. Dafa waxoon ne daf ko wàll jàngoro sida.
Jàngoro ji sida.
2019. Ñu ngi ci 2026, am na 7 at. Te pourtant régime Macky Sall moo fi nekkoon. Rien que rek pour jéemoon barrer maladie bi, xëy na jamono booba, bu ñu jëloon disposition yi war, kon xëy na tey fii nii gendarmerie buy liggéey xëy na di loobu minime lay am.
Waaw, ndax ñii ñu mujjee jàpp ni bañ fëlee yàggul.
Yàggul.
Waaw.
Kon dañu kon ñoom seen nguur, maanaam li nga xam ne sax lu ne woon fàng la, nit ñi gis ko, defuñ ca woon la ca war. Est-ce que comprendre ma la wax?
Bu baax.
Avant loolu noonu, gis nañ fi ay accusation yoo xam ne caméraman bu nekk TFM moo ko formulé, jiiñ ko Pape Cheikh ci affaire festivalu jazz ca Ndar, ba am site bu ko bindoon xibaaru.com. Man à l'époque entre j'avais waxtaanoon naa ak journaliste bi bindoon xibaar bi, ndax ki ko bindoon xaritu Nafi Dieye la, Nafi Satou Dieye bi nekk Sen TV, te boobu Nafi mu ngi woon ci man, mu paas ma ko, moo xam moom téléphone. Tey jii moom Pape Cheikh mu defoon plainte jamono booba. Waaye heureusement pour moom, semaine bi ci topp dañu arrêté Thione Seck pour affaire faux billet, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu jël le dessus sur l'actualité, mu jaar fa nëpp nëppal ko.
Nëpp nëppal ko. Léegi ana caméraman boobu?
Bon, nee nañ voyagé na. Xam nga, c'est-à-dire que dafa am mbir yoo xam ne daf fi xewoon, nekkoon ay étincelle, waaye ñoom seen nguur daf cee jiimul dara. Kon ñoom xam dañoo, ils sont mal placés pour ñëw tey di fàttali ñi naan seen wax ci mbirum góor jigéen. Muy benn. Beneen bi, Anta Babacar Ngom.
Anta.
Moom dafa mel ni ko def dictée préparé. Anta li discours am da ko fanaanoo.
Non, non, moo d'accord.
Waaw, na nit ñi demaa ñu seetaan affaire bi.
Lu tax nga wax loolu?
Xam nga da ko fanaanoo. Anta laata première prise de parole bi, Anta li mu wax, Sonko da cee tontu ba pare bi muy soog bi muy ñëw.
Seetlu naa loolu.
Première prise, ñi njëkk a quatre députés yi njëkk a jël parole poser question, dañoo poser question, Ousmane Sonko ñëw tontu. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Ousmane Sonko bi mu tontoo ba pare, Anta bi ñëwee, li Ousmane Sonko tontu loolu la laajaat, ndax xëj na loolu la préparé biir këram. Moo tax bi ci ngoon gi bi ma gisee ñu def benn son mixé ko ak benn kii, Anta naan réew mi dox, réew mi ki am, dama xam ne c'était orchestré auparavant. Avant, non si ndeya, c'est que Anta elle est dans le show politique te amul njëriñ. C'est Anta même boo ko suivre ci Coupe d'Afrique bi, quand elle fait ces vidéos là, da nga xam ne da ko répété, calculer pas yi fi mu war a toog. C'est pas ça en fait. Mu dafa mel ni dafa ñëw dugg ci politique pour def mannequinat politique. Non, gis nga politique, il faut mouiller le maillot.
Modou du dem ba.
Bi la pas nga nekk dans la communication. Bi mu ñëwee, boo xoolee bi mu jëlee prise de parole, dafa mel ni kuy def poème.
Waaw, ma yaakaar da koo këru sax.
Parce que loolu la répété, loolu la moo tax loolu la répété.
Déedéet, damaa jóg.
Moom nag bu bokkoon ci première prise de parole bi, xëy na dina am sens question bi. Mais moom question yi mu laaj yëpp dafa ñëw ne réew mi doxul, réew mi neexul, dem ci étudiants yi, dem ci homosexuels, wax ci yooyu yëpp, alors que Ousmane Sonko tontu na ci loolu ba pare.
Waaw, malheureusement.
Yaa ngi dégg?
Ak tamit inauguration yi mu wax ne.
Non, xam wala loolu après dinañ ñëw ba ma egg logique bi.
inauguré
Seen prise de parole yi laay dem nii.
Ok,
xam nga ñoom Takku Wallu dañu am ñaari député yu wax. Non inscrit am deux.
Inscrit am deux.
Voilà, moom moo ci wax en tant que non inscrit ak je pense ak Mbaye Dione. Mbaye Dione, wax dëgg fa Yàlla.
Moom rien à dire.
Da ngay gis le niveau du débat politique, ndax moom c'est un politicien, moo yor léegi APR, AFP. Xam na exactement. Fële yaa Abdou Mbow moo ñëw ak.
Aïssata Tall Sall.
Non, Aïssata président président groupe la.
Aïssata
Am na keneen ku ñëw. Léegi boo xoolee ci seen prise de parole, ñaari non inscrit ak Abdou Mbow, nga ñëw ci Aïssata mi nga xam ne moo yor nekk président de groupe, nga xool moom tamit temps daanaka mënul sax jeexal 5 minutes yi. Elle a fini avant les 5 minutes. C'est pour te dire, c'est xam nga tax ma bëggoon Abdou Mbow, il a fini avant les 5 minutes.
Waaw, léegi.
Anta, elle a fini avant les 5 minutes. Xam nga loolu lan lay andi?
Loo bëgg a wax foofu?
C'est que l'opposition n'a pas d'argument pour faire face à ce régime. Opposition bi amuñu argument politique pour faire face. Dafa am carence quoi. C'est-à-dire que li leen Ousmane Sonko waxoon ci bële ne leen su boo amul looy critiquer, neel gongo.
Ñeel gongo, waaw.
Et puis ñu on avance. Boo xoolee Mbaye Dione dafay ñëw ne gongo, wax ne effectivement situation bi nangam ak nangam, mu dugal question, wax ne effort bi ngeen def. C'est comme ça en fait. Waxal ne lii baax na, nga poser question, ñu relancer le débat. Mais amuñu argument. Xam nga tey man su nekkoon tey damay opposé wu, ñu andil ma Macky Sall, ñu comme andil ma Amadou Ba question d'actualité, mais mun naa poser 10 minutes question, du ma arrêté, parce que damay am argument yu may wax benn par benn. Ousmane Sonko bi mu nekkee non inscrit Assemblée nationale, heure bu ñu ko joxoon temps de parole, temps de parole dafay tuuti ba moom Moussa Niasse sax dañ ci raak, ndax nee na buy wax nii dañ doon wax temps de parole du mat, parce que il avait des arguments pour faire face. Mais ñii amuñu argument pour faire face.
Da nga jàpp ni ils sont
Xam nga Anta, non, non, du wax ma mal placé, ils sont très bien placés pour critiquer, mais dañu amul argument. Xam nga Anta mu ngi naan nañ leen dollil temps. Bu ñu leen dollil temps, nu ñuy def? Yow, temps bi ñu jox mataloo ko. Na nit ñi dem ñu xoolaat affaire bi. Xam nga yow mën na dañu ko suivre en direct. Na nit ñi dem ñu xool chrono bi. Abdou Mbow day jeexal temps dese ay secondes, Aïssata dafay jeexal dese ay secondes, moom Anta dafay jeexal dese ay secondes. Léegi yow, temps bi ñu la jox mënoo ko feesal, ngay demandaat beneen temps. Pour en faire quoi? Léegi nag xam nga nañu dem ñu wuti ay argument. C'est bien, am nañ soxlañ opposition bu dëgër, mais face à ce régime là l'opposition dina am problème bu bari.
Mais heureusement am nañ actualité sax, kii bi homosexualité, non pas homosexualité, mais crise universitaire mi ngi fii ak ñàkk dox réew.
Waaw, crise universitaire bi, xam nga ñoom boo xoolee ni ñu argumenté, ils sont toujours à la au début des faits. Ñoom fa la ñu nekk ba léegi. On parle de mort d'homme, on parle de mort d'homme, que ñun ñëpp ñu koy ñaawlu, warul woon am. Ndax man gëm naa ne université, étudiants yi war nañoo mën a yëngatu ba jeex te am du am ku ci dee. Même bu dul université, même manifestation warul am mort d'homme. Yaa ngi dégg? Ñun ñëpp d'accord nañ ci principe yooyu noonu. Mais après, qu'est-ce qui s'est passé? Dañu def nguur, le gouvernement def point de presse, andi ministre concerné yi, ñu wax, ñu toog quelques jours, procureur gën def point de presse, dindi amalgame yi ci amoon yëpp. Ba ñenn ñi journalistes yi sax naan rumeur yi dañ doon dégg nangam ak nangam. Yaa ngi dégg? Ñu taxaw ñu ne justice dina am. On a déglu nañu étudiants yi, def nañu nangam, surtout nañu responsabilité police. Une première. Une première. Non, ministre de l'Intérieur taxaw wax responsabilité bi, premier ministre taxaw wax ne policiers yi li ñu def jaaduwul. Da ngay dem, c'est que yooyu doo ko daawoo ko gis. Léegi nag bu nekkee ñoom li ñu war a wax, parti au pouvoir da koy wax, ñoom opposition dootuñu am lu ñu wax. Loolu mooy problème bi en fait.
Pastef moom mooy.
Léegi nag ñoom dañu des ci fait yi, alors que les choses, affaire yi dafa évoluer. Instant bi ñu ngi ci beneen phase ci mbir mi. Mais nag ñoom boo xoolee moo tax dañu am, ils sont, xool ndeya, on aimerait bien que débat bi nekk ci niveau bii, ndax loolu mooy jur njëriñ. Mais ñoom dañu am problème.
Da nga daan wax Pastef Pouvoir, moom mooy opposition.
L'opposition sénégalaise. Waaw, parce que ñoom li ñu war a wax, xam nga bu njëkkoon da ngay ñëw comme nguuru Macky Sall. Liy jafe-jafe ci nguur gi, ñoom ñi nekk ci nguur gi duñ ko wax.
Déedéet.
Opposition moo koy wax. Waaye nguur gi seeni jafe-jafe, ñoom ñoo njëkk taxaw wax ko. Xam Ousmane Sonko bu taxawee ne mu ne justice bi dossier yi aw ma ci yaakaar, léegi opposition bu ñëwee lan la war a wax?
Ne ko ànd nañoo ak yow, justice amu ci yaakaar, wala ñu naan ko non, li nga wax du ne noonu, justice bi am nañ ci yaakaar.
Oui, man ñii dañoo war a céder benn place.
Non, duñ céder, il faut occuper le terrain. Ndax Ndeya Ndeya, loolu mooy politique.
Bàyyi
Gis nga politique, da ngay occuper le terrain.
Nga dëgg nag de.
Gis nga politique, boo ci nekkee di ko def, qu'on parle de toi, qu'en bien ou en mal, c'est bon. Parce que loolu mooy politique. Léegi nag gars yi dañ leen mayul parcelle de débat quoi. Wax dëgg fa Yàlla, moo tax ñoom finalement opposition, même bu ñu wooyee, bu ñu defee seen point de presse yooyu wax, duñ la wax dara loo xam ne après xam naa di ñëw boo xoolee point de presse Barthélemy bi ku ne, c'est-à-dire que duñ la wax dara parce que y a rien à dire, parce que ñoom li ñu war a wax ñee ñu ngi koy wax. Tu t'imagines leur difficulté.
Effectivement, ak ni mu assumer tamit responsabilité am ci la xew université, parce que patriote yi ñu bëri dañu doon wax ne non, Ousmane laalewu ci, président Diomaye la, ministre de l'intérieur Bamba Cissé la, mu génne leen man ci la. Man maa leen jox.
Gis nga Patriotes yi foofu dama leen di lancer un message: nañu bàyyi. Bu baaxee ñu ne Sonko la, bu bonee ñu ne Diomaye la. C'est un régime. Au finish tey même Sonko buñ demoon ba mandat bi jeex, du taxaw mukk ne lii man la, lii du man. C'est-à-dire que il va assumer l'entière responsabilité de ce mandat là, ndax loolu mooy les faits. Kon mënoo leen di séparer. Souvent nag da ngay gis souvent, da ngay gis ñoo xam ne souvent pour man Pastef, ils ont des combattants, ils sont loyaux, il y a tout, am nañ qualité yëpp. Mais dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo desee maîtriser politique, te nag dañuy politique, ndax fi ñu nekk nii politique moo leen fi andi. Suñ bàyyee def politique rek perte li ñu nekk, ndax li ñu nekk nii politique moo koy joxe. Moo tax Ousmane Sonko, boo xoolee bi mu génnee defee sortie boobu noonu y a de cela, bi muy annoncé naan réew mi dafa am problème mu autorité. Boo xoolee waxoon na ne léegi désormais dafay politique. Boo xoolee ko jëloon na décision, mu ne leen moom dafa waxoon ne bu ñëwee dafay concentré wu ci réew mi, mais comme gars yi dañoo bëgg ñu politique, léegi nañu def politique, loolu la waxoon. Mais ba mu commencé def politique, gars yi existé tuñu, malheureusement pour ñoom, parce que ñoom ñoo ko woo ci terrain politique. Moo dafa nekkoon Ousmane Sonko, boo xoolee bi ñu ko nommé premier ministre, daanaka toog na 9 mois, un an yoo xam ne demul Ziguinchor, tukkiwul, deful dara. Il était là à Dakar di liggéey matin, midi, soir, ba ministre yi di xoox naan amatuñu vie. Ousmane Sonko ba 3 heures du matin da leen di liggéey loo mu dem ci. Mais boo xoolee après bi coow mbedd bi baree, gars yi di manipulation bari, dafa ne gars yi nañ def politique. Waaye bi mu génnee def politique, gars yi gisatuñ leen. Woote na fi ñaata ndaje te gars yi mënuñoo woote benn ndaje.
Gars yi dañuy préparé wu.
Li ñu préparé wu. Gis nga ndeya, régime bi ñu nekk nii, xam li ñuy def mu ngi baax. Mais xam nga kañ la régime bi di mën a maanaam liggéey Sénégal avec aisance? Mooy bu ñu amaatee mandat 2029. Xamul tax xam nga ndax mi ngi sa sujet yi enseignant ak yooyu noonu, xam naa di ngi ñëw. Waaw, baa ma denc kon bu foofu su ñëwee ma ñëw ci, baa ma denc, parce que li ma jàpp mooy bras de fer yi ñuy def nii.
Mais bëri na nag, mais dinaa ci ñëw.
Waaw, kon baa ma foofu ma doog a dugal.
Waaw, bras de fer yi bëri na trop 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 ci régime bi.
En tout cas daal, bu ñu ñëwee ci assemblée daal, vraiment buñ pour kii ko, loolu mooy vraiment séance yu am njëriñ la.
Voilà, ci assemblée bi ba léegi, parce que sànq dañoo brosse borom ñaari tur yi. Ousmane Sonko wax na ba wax, voilà, projet de loi bi, wax na itamit ci feebaru nit ñi nga xam ne ñu ngi koy jébbal ci penc mi, maanaam secret médical yeeg yooyu, PV d'enquête yi. Jàpp na ni que ne lii du dëgg du yoon ñu koy génne askan wi ko xam, parce que dañu war a sóor seen ay njaboot. Mais est-ce que Modou, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jëf-jëf joojule ba jëlee ci jàngoro, est-ce que ñoom ñu ngi doon sóor seen i njaboot?
Waaw, xam nga ñoom, man loolu bon wax naa ci, waxati ci. Xam nga ñoom takku show bi passé rek maa ngi wax ne nit ki, li ñu naan génn golo gudd na waaye foo ci laal mu yëg ko.
Là c'est vrai.
Nit ki booy jëf yenn jëf yu mel nii, da nga war a sóor répercussions yëpp balaa nga ciy dugg. Ndax souvent répercussions yooyu ngay sóor, maanaam jeexital yooyu muy am, ndax souvent gars yi dañ naan dañuy wax français dafa bari, jeexital yooyu muy am ëllëg mooy li nga xam ne moo war a wala mu nga war a teg pour mu nekk barrière pour nga bañ ci dugg. Ndax tey man tey su ma jëloon sama naf su bopp, wala juste ma am tentation pour xaalis wala pour luxe, boobu ma ne man dama cee war a dugg. Man su fekkee ne jël naa andi sama njaboot, samay mag, samay rakk, samay wajur, samay kilifa ci wàllu diine, su ma andi yooyu, su ma ko tegee, maanaam damay am assez d'argument pour ba ne lii bu ma ci dugg.
Waajur, Wallaay.
Boo xoolee loolu laa doon expliquer, ma ne nit ñi balaa ñuy dugg ci yenn yi nañu andi loolu yëpp teg.
Lu jar a bàyyi xel.
Lu jar a bàyyi xel la. Lu jar a bàyyi xel la. Soo ko àndee teg ko, Yàlla mën na la cee musal. Mais bu fekkee da nga ci dem ak sa nafsu bopp, jàpp ne mbir mi yow rek la, après yu mel ni bu dalee ci ngay xam dégâts yi nga causé yëpp ndax sa bëgg-bëgg bopp.
Nga tombé.
Léegi nag luñ bon bon bon, ñoom am na ay droits yoo xam ne suñu charte réew daf leen ko may. Te ku defoon homicide bi gën a rëy ci àdduna, homicide bi gën a rëy ci àdduna, terewul da nga am ay droit. Kon ñoom dañu am ay droit ba tey. Kon lépp loo xam ne droit dañ daf leen ko may, ñoom dañ leen ko war a bàyyee. Waaye ñun li nga xam ne mooy ñun suñu conscience, muy suñu société bopp, muy ñun suñu nekkin, ñun moom dañ leen cee rejeté. Ku nekk nag mën nga ne ñii jaruñoo bañ a waxal dara. Loolu nit ki la, responsabilité individuelle nit ki la. Waaye dëkk réew mi moom, suñuy charte daf leen a may ñu am yoo xam ne dañ leen ko war a dencal. Te nag premier ministre buy wax, foofu rek la mën a waxee. Gis nga tey bu waxoon ne nañu publier seen affaire médicale yi, tey loolu mooy doon scandale semaine bi yëpp, maanaam weer koor yi loolu la ñuy ndogoo.
En tant que premier ministre.
Waaw, c'est-à-dire que Sénégal ngay gis un premier ministre bu nekk dans les principes li texte yi wax, nga gis ay nit yu génn naan non, premier ministre warul wax lii. Te pourtant moom premier ministre boobu noonu su waxee ne justice bii dafa am problème, ñu ne ko xool ko li muy wax. Moo tax souvent Ousmane Sonko, nit ñi nga xam ne dañ ko contre, ñoom amuñu position.
Ok.
Amuñu position. Ndax Ousmane Sonko moom position mun nay def fii, des fois mu ñëw fii. Yaa ngi baale ma leex.
Bu baax.
Mun nay ñëw fii, des fois mun nga dagg discours am boo xam ne boo ko tegee da ngay naan kii opposant la ci dëkk ba mu nekk. Boo ko tegee rek ko xamul.
Waaw, fekk na yow.
Fekk na moom moo yor nguur gi.
Moo yor nguur gi.
Léegi nag yow bu nekkee ne moom position dafay varier, te yow amoo position bu constant, moom fu mu taxaw rek yow nga taxaw fa ñu des. Te loolu moo dal ñu bari.
Bu dee ndax parce que ba mu waxee lii am ñu génn ni.
Waaw.
Dafay.
Waaw, bu waxoon leneen ñooñu ko demee la ñuy taxawaat. C'est bu kii, c'est-à-dire que du am na ñoo xam ne amuñ position.
Bu ne ah mu ne.
Ñoom position bi ñu am mooy position contraire bi Ousmane Sonko am.
Ok, le
Waaw, loolu nag moom mooy li nga xam ne ce qui est dommage. Alors que mun nit ki mun ngeen di ànd, doo leen d'accord ci lii, ngeen d'accord ci lii, li ngeen d'accordul ngeen waxtaanee ko, li ngeen d'accord mu ngeen mu nekk ak yi ngeen jàll. Man nekkul ne lépp ñoom lu ñu def dama ciy ànd. Des fois ñu def yoo xam ne damay naan je suis pas d'accord.
Effectivement, oui.
So léegi nag boo nee je suis pas d'accord, gars yi naan la ay gars yi ne yow kulu naa nga ay da ngay laayam laayam yi, mais bon, yooyu ay wax yu sew sewaan la, garaawul. Mais quand même il faut que nit ñi ñuy assumer seeni position. Bu nekkee ne li ngeen di ànd moo ëpp ko di ñaar mën ngeen nekk.
Mais Jamra joxoon nañ ko ay garde rapproché. Waa GIGN dem di ko garder parce que liste bi mu yor, wax dëgg fa neex Yàlla, yow mii boo ko yoroon ñu jox la garde ko garde rapproché. Léegi ba mu amee ñëpp nag rafetlu, ñenn ñi rafetlu ko, jàpp ne lu war la. Ousmane Sonko nag te moom moo yónni, moom moo santaane à ce que ñu dindi, ñu maanaam jëliwaat loolu li, parce que jàpp nañ ne loolu caaxaan dong la.
Waaw, caaxaan dong la parce que Non, il faut ñu taxaw fenn d'abord.
Jamra mise à jour. Ñëwal fan.
Mooy la crédibilité de la liste. Ba pare il faut ñu taxaw ci. Mënuñ jàll noonu liste rek, nga jël liste bi rek jàll noonu rek, mu mel liste bu ñu reconnaître la mondialement et que voilà kii moo ko yore. Non. Gis nga ndeya, man mii su ma neexoon suba ma yor sama liste. Xamul tax.
Lu war a léegi moom ah.
Fi lañ toog nga laaj ma ba xam Pape Cheikh ak Djiby Dramé leen dal bett na la, lan laa la tontoon?
Waaw, na nga ne bettu la de.
Am na la bettu ma.
Waaw, man ma ne la bett na ma.
Parce que ñu ngi ci espace bi, on suit, on reçoit des infos, on nangam, on nangam, on nangam. Ñëpp ñi ci tudd nii ñëpp, kenn moo la ci bett. Yow arrestation Zale Mbaye dara mën a bett yow?
Non, Zal moom bett ah an.
Yow lu tax léegi loolu?
Vu ak vidéo yi mu noonu def ak ni mu doon
Non, vidéo yi moo gën a terre à terre. Zal Mbaye dañ ko arrêté ci mariage góor jigéen Kaolack.
Waaw, loolu après nag laa koy kii, après laa ko bàyyi xel.
Loolu dañ ko Loolu moom dafa mel ni démb ci man parce que j'étais là, fekkee ko.
Mais Zal moom Voilà.
jàppal ni mu filmé leen nii. Baa ci vidéo bi dama am sama benn boy boo xam ne monteur la woon Walfadjri jamono booba, bokkoon ci. Xam nga c'était une information que j'ai suivi de très près.
Ok, ana kooku?
Mu ngi bitim réew.
Waa ñoom ñëpp.
Ah waaw, affaire yi loolu ñu bari nag loolu moo leen ci dugal. Tu voyages, da ngay voyager.
Na ma Yàlla baal.
Yaa ngi dégg bàyyi ma lay wax.
Waaw.
Daanaka man su fekkoon foofu rek laa basé samay mbir, mais man mun naa toog sama kër di defar sama liste.
Ah, bind.
Mais bien sûr, Defar sama liste.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg.
Man de mënoon naa defar sama liste.
Ne tudd ay wax ay nit, tudd ñoo xam ne soit tu reçois des informations par rapport de bouche à oreille ci ñeneen ñi, ñeneen ñi peut-être lii, ñeneen ñi police na am nañ antécédent, ñeneen ñi lii, ñeneen ñi lii. Am na ñoo xam ne faatu nañ effectivement. Ñun xam nañ fi ñoo xam ne fii dañ leen jàpp ci say xale yu taalibe ba ñu tëj leen ba génn nañu àdduna. C'est que Mame Matar Gueye yooyu muy def noonu di jéem a surfer ci kaw maayinu nit ñi, loolu la ko def xale yi, la ko def booy yi nga xam ne peut-être démb lañ ñëw ci affaire bi, comprendre ñu.
Ah, gars yi ngi doon xaar liste bi de.
Non, xam nañ fi ñoo xam ne c'est des gens yoo xam ne voilà, dee nañu et que police sax da leen jàppoon ci loolu. Léegi loolu la ñoom bu ñu naan liste bi ñii dee nañu. Ñi Ñii tuub nañu.
Ñii tuub nañ.
Ñan ñoo tuub? Information yi muy jox ñun ñëpp xamoon nañ ko, mën nañ ko tudd parce que mu ngi ci place Pape Cheikh bi mu demee Màkk. Après amoon nañu information yu bari ne ñu ne bàyyi na, ndax ñun xamoon nañu ne ci loolu la nekk. Mais c'est-à-dire que ñi nekk Pape Cheikh, ñëpp ñu nekk ci mës a liggéey ak moom de manière directe, de manière indirecte, wala nga fréquenté ko nangam, mais xam nga ne yii daf ci nekkoon. Loolu ñëpp xam nañ ko. Du débat en fait, loolu du débat. Feebar bi nag, ignorance la woon ci ñëpp, xamuñ ko woon. Wax dëgg fa Yàlla, xamoon nga nañ ne dinay feebar di dem di faju ji, mais xamuñu woon ne feebar bi nature feebar bii la. Yaa ngi dégg? Kon fi muy teg ne ñii tuub nañu, ñii tuubuñu, foofu rek la koy teg. C'est que Mame Matar dafa fekk dafa nekk jël li nekk ci penc mi di ko analyser, mel ni moom mooy initiateur bi, alors que c'est des choses yoo xam ne mu ngi nekk ci mbedd bi, ñëpp di ko gis. Léegi nag mu ciy surfer, di ci surfer, dem ba bu ko def menace. Ban lobby homosexuel moo koy menacer? Non, biñ fi bi fi bi fi bon, ça c'est familial sax, bëgguma ci dugg, bàyyi ma ci dugg.
Ah, famille.
Voilà, am na yoo xam ne bëgguma sax dugg. C'est-à-dire que lu ñëw nga ne ñii ñoo may menacé, alors que am loo xam ne sa responsabilité bopp la. Mën nañ ko reconnaître nag ne mi ngi fi di alerter, di veiller. Mais yorul monopole mbir mi. Nekkul moom mooy principal combattant wu lobby yooyu noonu. Loolu yëpp.
Mais ràññee nañ ko ci quand même.
Waaw, non, xam nga nit ki da ngay def choix ci sa àdduna. Moom moo def choix jël yoon boobu noonu.
Waaye di xeex.
Mais dama la bëgg wax ne man mi su ma neexoon ma def choix jël yoon boobu noonu, ndax je dispose des mêmes infos que yu mu yore. Comme ñu bari ñoo xam ne li may wax ni ñoo ma ko gën a xam sax. Mais dañ koy téye. Man, j'ai d'autres chats à fouetter. Man su ma xëyee damay dem liggéey sama liggéey, parce que loolu moom ma yore. J'ai aw ma tàngaw dem ci ay télé wala ay rajo di naan ay lii, non, lii lii, non, non, damay xëy ma dem liggéey. Terewul nag bu ñu ma laajee sama xalaat mën naa ko wax. Mais nekku damay profiter di saisir ay occasion pour mu nekk sama gagne-pain. Te loolu seen choix la nag, dañ leen koy nangul. Tey yow bu la neexoon tey jii rek nga créer sa association, voilà, ne ci loolu ngay nekk. Et puis les gens te parlent, tu côtoies des gens, tu participes à des réunions, tu participes à des tels et tu te documentes et tu as les informations.
Mu jeex tàkk.
Voilà, mais quand nga jël ko ne mel ni yow yaay le seul défenseur, loolu nag la Ousmane Sonko daj. Xam nga système nag, quand on parle de système, nekkul ci nguur kese mooy système. Suñu biir famille sax dafa am système. Suñu biir famille, non, da ngay ñëw dugg ci famille, fekk grand yi impose fa benn système, yow nga ñëw nekk jeune, système bi mënoo ci gis sa bopp, que famille ba éclaté. Di nga ñëw dugg ci système, fekk fa sœurs yi nga xam ne dañoo sëy wala amuñu jëkkër, ñibbi si waat ci kër gi, teg fa benn système. Yow nga sëy si ci biir kër ga, fekk fa système bi doo du la arrangé. Système fépp la nekk laa bëgg a wax. Système boobu nag moom la Ousmane Sonko di démanteler benn par benn.
Kon ñi ñëpp système.
Mais bien, mais buñ ci paree après, non, bien sûr, Mame Matar li muy coow nii, coow nii, coow nii, coow nii.
Mais nee
La liste là, depuis liste franc-maçon la njëkk a yore.
Waaw, 25 franc-maçon yi.
Sénégal ba léegi mosoo fi gis Sénégal. C'est que xam nga, pour wax ne dañuy surfer ci ay événement, li nga dégg di ko wax affaire franc-maçonnerie wala dafa amatul franc-maçonnerie.
Amoon na ay jamono de, jëloon nañ débat boobu. Mais
Voilà, léegi ñu andi homosexualité. Bu homosexualité jeexee, dañuy andiwaat leneen. Ci loolu rek la ñuy surfer tout le temps. Il faut ñu am lu ñuy kii. Mais yow napp nañu fi ba tàyyi ci ay liste franc-maçon yu mu yore. Ba léegi dara.
Nee na génn, mais génne woon na ko de franc-maçon.
Liste franc-maçon.
Ah, génnul woon.
Génne fu mu koy génne? Yow da nga ñemee taxaw ñin nga ñu kii franc-maçon.
Ah, mujjul génn kon, dama yaakaar génne woon na ko sax.
Du kenn xam boo yore, boo nekkee président moom, gars yi yàgg nañ jiiñ ay président franc-maçon. Macky Sall jiiñ nañ ko franc-maçon. Si la sax ànd naag moom voyage, ñuy dem ci réewu arabe yi, mu gis ko muy lire benn livre sur franc-maçon, mu ne ko mbaa nekkaloo ci mu ne ko doon nekkuma ci. Yaa ngi dégg? Moom jiiñ nañ ko fii, am na ñoo xam ne jiiñ nañ leen ko fii. Yaa ngi dégg? Yow moom yomb na jiiñ nit franc-maçon, yomb na. Mais duñ génnee ne diw franc-maçon la.
Mais neen lu ko mënti dal Ousmane Sonko mu la, voilà, maanaam moo ko exposé quand même, nee na.
Non, Mame Matar moo exposé boppam, moo exposé boppam ba agsi. Xam nga nag, boo yéeg di yéeg, puisque nga yéeg, puisque sa chute di gën a métti. Pour man moo exposé boppam, ndax c'est pas la première fois Muy wax ne ñu ngi koy menacer, ay homosexuels ñu ngi koy menacer, lobby franc-maçon ñu ngi koy menacer. C'est pas la première fois mu koy wax.
Ousmane Sonko, poids bi mu am.
Waaw de, xaaral ma ñëw. Déedéet, déedéet, Ousmane Sonko dafa nekk ci benn niveau de stabilité boo xam ne, benn niveau d'information wala niveau de responsabilité boo xam ne nekkul kuy daw ay responsabilité, da koy jël. Face à ça, tuddul turu kenn, mais bi mu waxee, ñëpp xam nañ ne moom la ñuy wax.
Borom liste bi.
Parce que moom moo ci yéeg ba àgg ci niveau boobu noonu. Su fa nekk ndoo woon ak yeneen nit, kon bu waxee lu mel noonu, kon dañ naan diw lay waxal wala diw lay waxal. Waaye comme moom moo fa yéeg ba àgg fa, suñu waxee dañuy xam ne moom mii mooy ndeyu mbili gi. Après moom mu assumer nag les conséquences. Loolu mooy conséquences yu yenn mbir yi ngay jël di ko exploiter à ta manière.
À ta guise.
Bu nekk am na régime bi mu doon non, dañ koy bàyyi, non, duñ ko laal. Du ñàkk sax mën nañ la wutal ay indemnité de mensuel yoo xam ne da nga koy am. Du ñàkk ñu lay defal yenn faveur yi, wutal la passeport diplomatique, nga mën di tukki nangam ak nangam.
Ñii xalaatuñu ko.
Du ñàkk Parce que dañ mën nañ di la ragal, alors que yow da ngay nappe. Donc boo ñëwee nag ci ànd ak faire face à benn régime boo xam ne yoonam newul ci yooyu dara, boo ñëwee ci moom day naan demal toog ne yow moom lijjanti waxuma say wax. Te loolu, c'est ce qui s'est passé.
Mais est-ce que Sonko dimbaliwu ko sax?
Non, moom moo ci war a jaaree mu xam ne lu bu amatee information boo xam ne dafay compromettre la société wala la sécurité publique, dafay dem ba ca commissariat bu ko gën a jege, mu déposer fa les documents.
Jeex tàkk.
Ñooñu ubbi une information, informer procureur, ñu tëj, procureur jël dossier ba jox un juge, mu tëj une information judiciaire.
Voilà.
Gars yi enquête daane. Loolu mooy cëram. Mais cëram moom du yor ab liste di désigner kii mooy homosexuel wala kii du homosexuel, kii mooy franc-maçon, kii du franc-maçon. Léegi ci loolu nag nga war ci wut kii, wut sécurité.
Sécurité.
Mais man subaa ko mun naa génne fii liste, man tamit gars yi jox ma ñaari garde corps, may dox ci mbedd bi comme nu ma neexee.
Wax nga dëgg de.
Bu fekkee ne dafa yor liste bu dëgër, na dem jël liste bi ak les preuves yi mu àndal, mu déposer ko ci ministre de l'Intérieur.
Loolee dëgg sax.
Kooku bu gisee gravité fait yi mu def, kooku moo koy mettre sous surveillance. Waxuma la sax sécurité de këram sax, mun na fay bañ a fanaanati, ndax dafa yor ay information yu compromettante. Loolu mooy am.
Temps moo do wax nga dëgg de.
Ndey man mun naa juum de, waaye sama man li may wax moom damay fu Mais munoo toog sa kër yor ab ne yor nga ab liste, contenu liste ba kenn xamu ko.
Non, c'est vrai.
Tey bu ñëwee nga andi kii, suba nga menacé ko kii, suba nga menacé ko kële, ba pare bëgg a taxaw ne tu n'es pas en sécurité. Mais loolu yaa ko teg sa bopp.
Voilà.
Léegi nag premier ministre bu ñëwee tey ne leen maanaam yooyu noonu nañ ko yi ñiy surfer ci yenn événement yi nañ ko bàyyi, mais loolu waxula benn nit, képp ku mel ni moom lay waxal.
Côté boobu am na solo. Voilà, bu baax a baax. Ñu dugg nag ci mbiru justice bi. Xam naa duñu mën a def pàcc par pàcc lu Ousmane Sonko, mais dañuy jël rek ponk yi nga xam ne voilà, ponk yu am solo la. Ñu ñëw ci justice bi, parce que wax na ne que ne amul yaakaar ci dossier, yenn dossiers yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Li muy ragal rek mu nekk ab perte de temps. Voilà, mu mel ni comme yi fi daan am ak yooyu li xam ne que ne daal lépp rek mën na jàpp ne ñoom la, parce que l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, te ñoom ñoo ko deful moo
Waaw, wax na loolu. Wax na loolu. Bon, c'est vraiment dommage que moom mën a waxee noonu. Xamul tax moom gis na rapport yi. Xëj na am na information enquête yi. Su taxawee mu ne lii por yoon bi mu jël awma ci yaakaar, kon nous on est mal barré en fait. Léegi nag, qu'est-ce qu'il faut pour corriger loolu? C'est ça en fait. Parce que Ndeya, il faut que ñu dem ak lucidité. Nguuru Parti socialiste daf fi nekk daanu. Jàpp ñu benn ministre. Nguuru Abdoulaye Wade ñëw daanu. Jàpp ñu benn ministre. Su ma nee jàpp ministre mooy ñu jàpp la ndax dañ laa da nga luubal alal. Am na fi amoon Macky Sall nag yëkkati woon na affaire mbiru politique créé yi. Après gis nga où ça nous a mené. Wax ma loolu noonu. Mais jàppuñ ci nit, juge ko, génnee preuve yu leer naa ñu ne diw moo def lii, ñu taan condamné ko ci. Nguuru Macky Sall daanu. Ñu jàpp ay ministre di leen bàyyi benn par benn. Léegi nag lenn moom mën a nekk, dafa am yoo xam ne ay fee la. Loo xam ne du dañ mooy ñëpp ñi leen xam, xam nañu ne diw moom bi ñu ko nommé ministre enrichir na. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Dañ leen nommé ministre, doo am sous location ngay nekk. Doo am dara, wala sax nga am kër, amul problème, Yàlla mën na suturaal nga am kër. Mais nga nekk ministre, ñu gis la ngay distribuer xaalis Na nga ko daawul distribuer avant nga koy doon. Ñu gis la nga am ay biens yu jéggi dayo yoo xam ne jàpp nañu lii salaire mayu la ko. Loolu moo ay faits yu ñu gis la.
Nga defaraat sa kër bam ne boo.
Waaw, waaye mënuñ leen jàpp. Qu'est-ce qui ça? Kon lan mooy xew? Kon dañu am système bu nësax. Maanaam système de contrôle wala nangam, ndax moom boo xoolee premier ministre ci waxam nee na pourtant corps de contrôle yi ay jàmbaar lan.
Ñu ngi def liggéey, voilà.
Ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Léegi corps de contrôle bi ba foofu système bi baax na, mais corps de contrôle yi ñekk ñoom ñooy poursuivre. Bu ñu duggee ci phase poursuite yi, fa la affaire bi di nësaxee. Kon système bi am na fu mu baax ba fu mu yem, am na loo xam ne baaxul. Léegi nag bu fekkee ne foofu dafa am problème wala boog gars yi ñoo aay trop ci sàcc, da nga war régler ñaar yëpp. Su fekkee gars yi dañoo aay trop ci sàcc, da ngay jéem di verrouiller kéem sa tolluwaay kàttan. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ne dafa am faille ci poursuite yi, nga corriger faille yooyu noonu. Ndax mënuñoo dénk ay nit li, parce que gouvernement yi ma la liimal nii, mais c'est plus de 200 personnes. Ndax gouvernement Abdoulaye Wade moom da doon remaniement nu mu ko neexee. Su Diouf pareil.
Abdoulaye, Macky Sall.
Diouf 20 ans, Wade 12 ans, Macky 12 ans.
12 ans.
C'est-à-dire que un demi-siècle, 50 ans de pouvoir, non pas c'est 40 ans. C'est-à-dire que presque lu yées 100 ans, 75 ans, ay nit yor ko régime, te yow ñoom ñëpp mënoo cee jàpp kenn pour yor bu yorin bu baaxul, te ñoom ñëpp nga gis leen ñu enrichir, kon am nañ fay.
Waaye.
Ñoom bi ñu ñëwee nag jàppoon nañu ne mën nañu régler faille bi.
Te loolu lañ diggee woon sax.
Waaw, mais ndeke c'est beaucoup plus profond que ça. Léegi nag ñoom bi ñu ñëwee dañ fi fekk ay Mamadou Seck, Maham Diallo, procureur.
Kenn na ci noonu.
Procureur de la République mu tuddati waaye grand bi. Grand Sonko bi, procureur général Baaxum.
Baaxum.
Fekk fi ñeneen ak ñeneen. Ñu ne ñii duñ leen fi bàyyi, dañu andi ñeneen ñu leen gën a jub. Ñu dindi leen ñoom ñëpp, ñii Tamba, ñii fi, ñii fi, ñu andi ñeneen. Ñu dem un an après, ñu ne non, ñii ñu andi tamit baaxul, kon y a problème. Ah, nañu waxante dëgg nag, y a problème de. On a un réel problème. Ñi ñuy andiwaat, est-ce que ñoo gën ñi ñuy dindi ñii? Ñi ñu dindi nii, est-ce que ñoo gën ñi ñu dindi woon? Ça c'est un réel problème. Te loolu nag dañ cee war a penché wu. Soit ñu copier ay modèle yu am feneen, ñu copier ay modèles yu am feneen, am na.
Comment?
Mais soit ñuy élire ay juges, c'est un modèle. Na askan bi di fal ay juges, nañu élire ay juges.
Mais Sénégal baaxoo na loolu.
ngay am mandat. Waaw, moo tax ma ne la ñun li ñu def baaxul di.
Est-ce que baaxoo na la?
Non, du problème baaxoo, dañ ci tu tends vers ça, dañ ciy dem. Ñuy xam parcours juge yi au moment de ñu war leen fal, les Sénégalais décident, parce que Sénégalais dafa ñu aussi xam nañu, parce que Conseil supérieur de la magistrature, c'est sur proposition. C'est sur proposition. Ñuy proposé xëj na voilà ci ñoom ngay am confiance nga bàyyi ñuy proposé, mais nañuy élire ay juge bokk, procureur nañ koy élire, na ko askan bi di élire comme ni ñuy élire député, comme ni ñuy élire mu xam ne am na mandat boo xam ne kenn mënulu ko dara. Bu ñëwee xëj na dina bëgg ñu yokk ko, xëj na dina bëgg nangam, dina liggéey. Mais mënuñ jël di dénk ay politique suñu destinée, di leen voteel ñi ci gën a néewle 50 000 milliards, 70 000 milliards. Ñu pare ñu ne la lii dafa corps de contrôle ne yéen ñii li ñu dénk lii ak lii ak lii dañ ko luubal.
Après.
Justice war a rentrer en vigueur pour régler loolu noonu, justice yow di laayam laayam yi.
Furaas.
Loolu mënul nekk.
Non.
Loolu mooy nga ruuj sa tool, wut sa engrais ji, yàlla ji taw ba mu naat, nga góob, commerçant bi ñëw jël ko taal ko. Tu perds. Mais attends, loolu la gën a niru. Léegi nag bu fekkee problème bi dañuy jàpp ne problème mu justice la, mais justice aussi nañu xool réforme yi ñuy def. Nañu xool réforme yi ñuy def. Parce que mënoo jël Mënoo jël lu lépp.
Il est temps de.
On parle de combien de magistrats? Trois 300 et quelques.
300, voilà, parce que loolu tamit ñoom kaas nañ ko.
Waaw, dañoo néew, d'accord nañu.
Manquement yi.
Mais quand même nekkul ñëpp a mën a nekk magistrat. Njàng mi il faut nga def ko, parce que aussi di fal ko nekk magistrat moom musiba naaru laay la. Gis nga Amérique. Ils ont des juges. Mais dañuy constituer ay jury. Jury boobu ci askan bi la leen di jëlee ci. Dañuy wuti ab modèle. Par exemple tey, waaw, bien sûr, Juge bi doyatul pour atte. Dañuy teg kii jury boo xam ne une dizaine wala 12 wala ça dépend, maîtrise ma nombre bi, ñoo xam ne dañuy ñëw, ñoom ñoo doon jury bi, seen décision bi ñuy rendre moom la juge bi di appliquer. Mais nañu copier modèle. Mais yow da ngay ñëw toog, ñu ne ok, juge bi mooy juger ci intime conviction am, juge bi di def. Mais attendez, yow, ce qui s'est passé dans le dossier Adji Sarr, ab juge bu crédible bu mënoo rendre décision bu mel noonu. Dañu wax dëgg rek. Yow da nga plaider pour viol. Da nga plaider pour viol, viol suivi ak menace de mort.
Menace de mort, voilà.
Beneen partie bi nga jugé leen par contumace, seen avocat ñëwul, moom ñëwul, amuloo benn, ñu amuñu benn droit de réponse. Nga andi benn partie ak seen avocat ñuy plaider ba 23 heures, ngay génne décision de corruption de la jeunesse. Dossier Mame Mbaye Niang, diffamation. Dans l'histoire de ce pays-là, on n'a jamais condamné une personne en diffamation ba mu fay ci 1 million. Yow nga ñëw diffamation, nga fixé le montant à 200 millions. Ba pare tëj ko 3 mois. Kooku ne déedéet, doyut, bëgguma loolu. Ñu andiwaat beneen juge, kooku yóbbu ko 6 mois ci waxal nit. Donc un des fois nit ku ñu dénk sax dañ ko maanaam non, dafa dañoo defaraat loi bi. Gis nga, nit ki nga xam ne dañ la dénk les, dañ la jox les deniers publics, waratu war mën a poursuivre kenn pour diffamation. Yow boo accepté ne da ngay ñëw pour gérer deniers publics, da yow da nga war a dañ la war a maanaam yenn plainte yi waratoo ko topp nit. Non, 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 mais ku la dénk am droit saytu la.
Waaw, mais bu du kaaw Mame Mbaye Niang, mais boo waxee loolu, par exemple, mën naa toog nekkee dafa luubal wala rapport da koy épinglé, fekk na du nekk loo xam
D'accord na, non, xam nga waxuma ne buñ poursuivre képp ku leen di waxal dara. Mais yow mi concerné bi, yow waruloo mën a poursuivre kenn yow. Mais attendez, mais man sama jabar su ma ko joxee dépense, aw ma droit di ko laaj loolu li nga jënd marché lan la. Su ma ne ko da nga cey jënd ginaar, fekk jënd ginaar, dama ko diffamé. Mais les gens on mais c'est que.
C'est vrai.
Wax dëgg quoi.
Au moins débat d'idées am contradictoire.
Léegi d'accord, loo lu existe la, defar guñ benn réforme, mais ñu tëj ci nit si ñu condamné ci nit 6 mois, amende ko ci 200 millions.
Loolu c'est trop.
Après yow ñu pare, quelques mois après ñu ne rapport boobu nga xam ne dañ ko doon wax existe na. Ba tey ji ñu nekkaat ci benn phase boo xam ne naan la dañuy saisir la justice pour ñu tijjiwaat mbir mi. Mais ndeya loolu réew mënu ko ne doxee noonu na yéen tamit nag.
Wax dëgg fa ne.
Il faut ñu jógee ci étape bi ñu nekk, ñu dem ci beneen étape. Loolu mooy dëgg. Te loolu nag, c'est-à-dire que dafay laaj mu am un sursaut national. Ni ñuy toogee di dal ci kaw assemblée, mu nekk institution. Dama koy wax tout le temps, ñuy dal ci président muy institution. Justice bi aussi, il faut nit ñi di wax ak ñoom.
Jot na de.
Non, da weesu na.
Weesu na sax laay wax.
Weesu na. Xam nga ne ñu lu toll nii ñu ne reddition des comptes, kon finalement reddition des comptes moom jaratu muy am Sénégal. Kuñ dénk dafa lu la neex, après nga dem seen toog jàpp sa jàmbur, jaratu ñu wax reddition des comptes. Loolu nag tant que réglé wuñ ko, réew mi du développé, ndax réew mënul développé sans corruption.
Voilà.
Ah, mënul développé avec corruption.
Mënul ne.
Waaw, boo bëggee développé, li ngay njëkk a réglé mooy corruption, ngay xeex bu mu wàññeeku bu baax a baax, nga soog a mën a def dem ci voie développement. Mais réew moom mënul développé ak corruption.
Voilà Modou, loolu am na solo, am na solo bu baax a baax a baax. Mbiru Starlink ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, parce que Alioune Sall àdduna ko que ni Starlink nekkul fii pour opposer ñi nga xam ne ñoom ñoo, voilà, concurrence boo nga xam ne ñu ngi ko doon wax. Dalal na xel yi, nekku fi pour loolu. Li itamit ci wàllu données personnelles yi, jël nañ ci li nga xam mooy ay ndogal, askan wi jaruñuy tiit ci loolu li. Kon mën nañ jàpp ne daal Starlink bu ñëwee, askan wi ci gis seen bopp, rawatina ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ca zone yi reculé yi.
Waaw, def nañ ci lu sujet bu yaatu. Ma ne je pense Starlink complément la rek ci li fi nekkoon. Xam nga keroog maa la koy jox, joxuma la woon données yi. Dama la wax ne la opérateurs yi, bu ñuy signé seen i cahier de charge, dañuy signé wax ne dinañu émailler toute la zone. Mais boo xoolee seen zone de couverture matul sax 40 %. Te boo xoolee, xam nga fii ñu ngi wax léegi 5G.
Waaw, 5G, waaw.
Xam nga ñu wax 5G fii à Dakar. Passé nañ 4G. Soo génnee 100 kilomètres, 3G ngay am. Nga duggaat 100 kilomètres ca biir, am 2G.
Man kay dem naa benn bërëb, kooku ne ma 3G moo fi connecté. Ma ne ko
Waaw, 3G da am na foo xam ne boo demee 2G ngay def. Parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, mais dafa amul équité. Léegi nag Starlink loolu lay ñëw pour combler si. Wax maa ngi koy waxaat fii, di ko waxati, di ko waxati, ñun waa Ndakaaru soxlawuñu trop Starlink.
Xam nga wax naa ko fii. Gars yi Saa waa gi nee na ma Starlink ñu dama ne fii ndeyaa ñun waa Ndakaaru, pas am na zone yoo xam ne fii Dakar sax ay zone non couverte la.
Nga saa mi ngi lay dégg.
Am na zone yoo xam ne fii internet bi tamit demeewul noonu.
Demeewul noonu.
Yow ñun ñu dëkk fii Zac Mbao, ñun bi ñu amee fibre rek léegi daanaka matul un an ci lay toll. Te pourtant fibre existe na. Man fi ma dëkk nii, sama demande ba ma njëkk a def kii Sonatel, 25 000 ya ma fayoon ba léegi remboursé guñ ma ko. Ligne ba ñu ma wax dañ may jox ba léegi andi luñ te def na fa xanaa 4 ans wala 5 ans. Te man am na ñu ma fa njëkk a jiitu, rakki maa ngi koy nuyu, ñoo nekkoon fi Walfadjri, sama voisine la, maa ngi koy nuyu di nuyu jëkkëram monsieur Thiam, docteur Thiam. Moom demande am daanaka defoon na fa lu ëpp loola te mënuñ ñëw andi. Xam nga la ñuy wax. Poteau yi fële la yem te ñun sax baaw gi lañ dëkk. Est-ce que tu imagines kon xam gis nga kon affaire ni mu Képp fépp foo xam ne fibre agsi na fa, nga mën ci am moyen pour jël ko, loolu mooy gën ci yow.
Kon voilà, kon ñu nekk ci.
Starlink nag lu baax la. Zone yi nga xam ne amuñu couverture, ñoom bu ñu ko jëlee dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax man mii tey yor fibre bi nga xam ne mu ngi sama kër di dox. Su fekkee dama ko bëgg a bàyyi, dem na damay jëndi Starlink, dinaa def investissement en matériel boo xam ne soxlawu ma ko woon. Ba pare dinaa fay lu tollook li may fay fii wala lu ko ëpp tuuti. Ndax Starlink résidence bi yaakaar naa connexion bu xaw a kii 24 000 la, alors que ñun fii bu ñu yor daanaka 21 900 la. Am na 14 900, 21 900. Am na boo xam ne mooy bu gën a mag, mooy 100 mégas yi, te boobu souvent entreprise ñoo koy soxla, kër yi soxla wuñ ko lu bari. Ñu ci bëri, ménage yu bëri, 21 900 bi la ñuy jël. Di nga fay lu ëpp loolu te pourtant même résultat bi ngay am. Bu fekkee ne da nekk nit koo xam ne rek da ngay liggéey ci connexion di soxla débit yu ngande, téléchargement, machin machin. Bu la neex nga def ko option ci yow, mu nekk investissement ci yow. Mais quand même lu baax la pour combler vide bi amoon.
Baax na de.
Li ñuy war a ñaawlu mooy nit ñi dañoo foog ne Starlink lu bees la, alors que Starlink existe na depuis 2017 xaw ma 2018, 2019. Lu tax nguuru Macky Sall bañoon ko? Loolu la nit ñi war di. C'est que nit ñi, ah mais lobby gis nga régime bii nii ndeyaa moo tax sànq ma lay wax, xam nga xam dañu am si ñëw ci am temps ñëw ci xoma. Ma lay wax ne la kañ la ñuy jekku Sénégal dëgg pour liggéey ko mooy 2029 bu ñu leen réélire. Après dama bëgg ñëw ci ab naa la wax lu tax ma wax la loolu noonu. 2019 Starlink mettre nañ ko en service. Am na zone Afrique fii yu bari am nañ ko.
Waaw, dafa yegg si woon Sénégal kay. Mais
parce que non, satellite la, mënuñ koo tere téye Sénégal. Waaye ñoom mënuñ koo commercialiser fii ndax boo ñoom dañuy tooñ. Dañuy taxawee tey jii nii nga mën a dugg ci plateforme Starlink, ñu ne la, ñu laaj la adresse, nga def Sénégal. Loolu munoo ko woon def, du dañuy naan Sénégal bokku ci. Te pourtant boo ko amee mu dox. Man wax naa la man ñaata temps ñu ngi koy utiliser.
Effectivement.
Man dama ko jënd, ñu domicile, ñu adressé ko Italie.
Italie.
Ma activé forfait boo xam ne forfait itinérance la, muy doom fa la neex ci àdduna bi, ma koy utiliser fii. Mais c'était pour des trucs spécifiques. Xam nga bi ñu defee fii wax boo koy fàttalee bi ñu demee fii.
Teeraam.
Teera meeting Sonko bi, daanaka ñun rek ñoo doon direct, gars yi dañoo taxaw parce que Starlink lay utiliser.
Starlink.
Connexion satellite lañ utiliser te boobu amagu fi te ñun utiliser nañ ko. Kon ñun xam nañu technologie bi Du def dara.
Parce que connexion bi daggul. Depuis ce matin.
Du def dara. Nit ñi lu ñu bari bari connexion satellite la deful dara.
Connexion bi deful
Utiliser nañ ko màggal Touba, Touba am na ñu koy utiliser, ainsi de suite. Ñu ko xam ñëpp ñu ngi ko doon utiliser sans problème. Dafa am technique boo ko doon utiliser rek. Kon ñoom mënuñ ko woon sax baare ndax mbiru satellite la. Waaye ñoom Starlink mënuñ woon commercialiser fii. Te jamono boobu noonu da ngay gis ay journalistes yu nekk ci sous région bi, bu amee événement fii à Dakar, ñoom bu ñu ñëw dañu àndale seen Starlink, fii la ñuy directé. Ñun ñuy am problème ndax lan? Am mbiru lobby, amul benn nguur gu ko ñeme. Ñii ñëw teggi ko, teggi barrière bi mu sauté. Mais loolu mooy àdduna.
Waaw, ñoom lu ñuy
Suñu régime yi nañu am non ndeyaa ñii dañoo am fulla, am fayda, jiital intérêt Sénégal, jiital ñu intérêt qui que ce soit. Yooyu noonu xam ne ñoo la koy tere, ay France Télécom ñoo la koy tere, tubaab bi ñoo la koy tere, ñii ñoo la koy tere.
Parce que seen kii.
Parce que seen intérêt yi nekk fii nii.
Seen intérêt yu nekk fii nii.
Te boo leen wàccee seen bopp ñu rendi la.
Ah, ñu ngi koy jekkali woon nañu.
Yow ñun fii bu fi Wave dugg si woon, Orange mën a rey ñu.
Yàlla ñu sauvé de.
Wari bi nga xam ne Kabirou Mbodj andi woon na ko daanu na.
Joni joni bu
Waaw, jooni jooni moom bëgg jooni jooni affaire jooni escroquerie la. Jooni jooni moom xëy na débat di ñëw.
Waaye daanu na.
Waaw, non, daanu na, mais li ko daaneel du loolu.
Daanu na.
Non, li ko daaneel du loolu. Non, li ko daaneel du loolu. Jooni jooni dafa gis nga gis nga jooni jooni gars yi xëy na dañoo nëpp nëppal rek jàll, mais jooni jooni voilà.
Nañ bañ a dugg ci débat Voilà, joni joni.
Kon jàpp naa ne suñu régime yi nañu jiital intérêt sénégalais yi, li suñu ñeneen mbokk yi di am muy ay luy leen di soulager, bu leen niñ koy autoriser fii ñun ñu koy am, ndax ñun aussi ci àdduna bi la ñu bokk. Waaye di ñu ko xañ ndax intérêt benn groupe de personnes, loolu moo jaaduwul. Kon loolu la foofu la ñu war a yemale débat bi te xam ne voilà, connexion la.
Ku am moyen jël ko, demal nga jël ko. Man li ma wax ni, li may wax ne sama avis la. Ku nekk Dakar gis na yow moom moo la gënal, demal nga jël ko, parce que loolu aussi mooy baax ci concurrence. Ku nekk jël li nga bëgg. Mais man dama jàpp ne ku ci séntu résultat bu ëpp yenn yi, après voilà, mun nga dem ba ci biir nga ne waxuñ ma woon lii te man loolu rek laay wax. Mais quand même
Leeral yi am na solo. Voilà, leeral yi am na solo bu baax a baax, parce que ñu bëri ñu ngi doon demander lan moo waral bu ba léegi yeneen réewu Afrique yi am côté Sénégal.
Nguur yu fainéant rek. Ni ko waa kër gi waxoon.
Intérêt Jiital.
Nguur gu fainéant, ñàkk vision. Gâchis seen intérêt bopp kese.
au détriment, voilà, ci intérêt Effectivement, am na solo bu baax. Ñu daal di jàll ba léegi ci maa ngi doon wax naan la bras de fer yi nga xam ni am na jamono ji, parce que jàpp nañ ne li ñu ubbi bëri na. Côté bi étudiants yi ñu ngi kaas, wax nañ ci ba pare. Beneen côté ñu ngi gis enseignants yi nga xam ne ñu ngi doon grève. Moo maanaam motifu grève bi nag kumpa la ci ñun ba léegi. Amaan na du ñàkk nañ ci dalal kenn koo xam ne moom dina wax moom exactement motif yi lan la. Mais daal lu ñu gis mooy que état la mu jël comme dogal mooy dagg li nga xam ne mooy seen salaire, ba seen salaire février bi ci bëri gis nañu daal di koy dagg. Am nañ ci nag mbégteel, waaye tamit ña ngi koy ñaawlu bu baax a baax ci réseau yi.
Waaw, syndicat moom, rôle am mooy défendre les travailleurs ci domaine bu mën a nekk nag. On est d'accord?
Waaw, bu baax sax.
Sénégal li fi am nii dafa nekk lu yàgg lu ñu réglé wul. Xam nga Sénégal nag, il faut nit ñi ñuy waxante. Gis nga régime yu bon dafay balaa ngay xam ne lii baaxul rek da lay dab 10 ans, 15 ans, 20 ans. Seen décision yi ñu doon jël. Dafa am inéquité bu am ci traitement wu enseignants yi. Ndax ñoom dañuy jàng, génn, seen morom yi ñuy tollool hiérarchie. Par exemple tey kii nekk lii, kii nekk lële, kii mën a fay kii, te ñu bokk li ñu jàng, bokk maanaam bokk temps bi ñu def, bokk diplôme yu tolloo. Hiérarchie A, kii fayeku lii, kii mën a fay kii li muy fay ba dese. Loolu noonu lu fi yàgg la. Mooy topp nii ba tey. Moo tax ñoom enseignants yi, loo leen satisfaire, dañu andiwaat beneen revendication.
Loolu Ousmane doon wax.
Parce que bëgg nañu dab ñii. Te ñoom boo xoolee ñoo ëpp ñii en nombre. Je m'explique.
Waaw, ñëwal.
Par exemple tey boo jëlee 100 000, di fay 10 mètres, 10 agents inspecteurs des impôts et domaines. Exemple laa jël 100 000. Ngay fay 10, ku nekk dana am salaire 10 000 par weer. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye boo jëlee 100 000 yooyu di fay 100 enseignants, ku nekk 1000 francs lay fayee ko. Est-ce que comprendre li ma bëgg a démontrer?
Comprendre naa.
C'est-à-dire que ñii dañoo gën a néew, ñii bari.
Ñii dañoo bari.
Boo jëlee décision tey pour yokkaloon tey les 10 inspecteurs des impôts, ku nekk 1000 francs, yow 11 000 nga yokk ci sa masse salariale. Mais boo bëggee yokkal enseignants yi ku nekk 1000 francs, da ngay yokk 100 000, 110 000 ci sa masse salariale. Kon moo tax décision yi souvent di ko jël fii mooy gën a yomb nga di ko jël fële. Léegi nag état yi fi la nekk dañuy avancer loo ñii, duñ avancer loo ñii, ndax ñii seen xaalis dafay bari, ñii seen xaalis mu c'est gérable. Yooyu moo ñu andi ci problème yi ñu nekk nii yëpp. École sénégalaise di gën di bari, ñuy defar ay école, di defar ay université, di recruter ay enseignants ñu bari, te seeni condition du baax. Nooy ñëwee ñëw di gis enseignants yi nga mun faa génnee, dañoo wàññi sax la ñu ne G7 ak nangam. Mais da nga doon génnee mais attendez, des centaines de syndicats, ku nekk yor sa syndicat. Parce que dañu bari. Léegi nag problème yooyu yëpp mënuñ koo régler ci benn régime. Ñoom aussi il faut ñu xam loolu, mënuñu koo régler ci benn régime. Ñoom nag dañoo am moyen de pression, mooy paralyser le système. Système Éducation publique, l'école publique bu yàqoo tey, seen responsabilité ñoom enseignants yi ak responsabilité nguur yi fi doon nekk.
Yàgg na.
Man bi may jàng école, que ce soit primaire, que ce soit collège, que ce soit lycée, xam nga ñu doon dem privé?
Ñan?
Ñi cartouche public dañ lay dàq école publique nga dem privé.
Amoon naa ci xarit bu ñu dàq mu dem.
Non, man kay li ma wax, man pour témoin laa dama lay wax, man. Soit dañuy ñëw ñuy def entrée en sixième, munoo jàll. Nga def ñaar, ñett, ñeent. Sa papa, sa parent xam ne yaa ngi tardé, ñu génne la yóbbu la École privée pour nga def fa sixième.
privé.
Soo defee sixième ba pare, Da ngay ñëwaat école publique def si concours d'entrée en cinquième pour mën a duggaat école publique. Xam nga école publique baaxoon na. Bu ñu demee BFEM, ñi def benn, ñaar, ñett, mënuñoo jàll, ñu fa yóbbu leen privé, fay leen ñu def seconde.
Buñ paree dem.
Parce que dañ bañ ñu perte temps trop ci kii bi. Yaa ngi dégg? Mais école publique moo doon produire les meilleurs élèves.
C'est vrai.
Léegi qu'est-ce qui s'est passé ba loolu yàqu? Te pourtant ñun on a connu des grèves de ñun élèves grève nañu ba tàyyi lycée Valdiodio. Grève nañu ba tàyyi Serigne Bassirou Mbacké Kaolack, grève nañu ba tàyyi. Bi ñu nekk primaire, waa Bassirou Mbacké dañu ñëw di ñu génnee. Kon revendication yàgg na, mais mbir mi musul dégradé. Dañoo ñëw na ba agsi ci nguur Ablaye Wade, affaire bi dégradé, ndax ñu am ay enseignants yuy jàpp te du bàyyi. Ak nguur gu faible. Ñu yàq école publique, yàq école publique. Recruter nga ay enseignants, li leen di fay doy la doy leen, ñuy am dem di joxe ji ay cours ci privé bi. Ñu dem a dem a dem a dem ba école publique, soo xoolee seen quantum horaire, daanaka duñ jàng li ñu war a jàng yépp. Privé bi moom kon ne di jàng, privé bi commencé di jël le dessus sur le public.
Dëgg la.
Finalement mu dem ba nekk nag option parent d'élève bi, ku ñëw da ngay ñëw jël option ne sa doom yi privé nga leen di yóbbu. Même bu fekkee ne public amoo fa benn problème. Mën naa jël exemple, man exemple par exemple, man école publique laa jàll jàngee ba bi may pare. Mais sama doom yi kenn mësu ci teg tànk école publique, ndax xamul tax dañuy grève tout le temps. Grève yooyu ñuy def tout le temps moo impacté école publique ba école publique yàqu. Ñoom enseignants yi fa nekk ñuy dem di joxe cours ci privé bi. Da ngay dem ba finalement da ngay gis ay anciens directeurs d'école ñu bàyyi seen école dem tijji école privée, jël ay enseignants yóbbu leen fa ñuy jàng, ñuy former élèves yi ñu gën ñu leen di former ci école publique.
Est-ce que duñu nguur gi loolu la bëgg a?
Non, accès gu ma foofu sax. Foofu la mbir mi commencé am problème. Ay enseignants yuy grève, syndicats yuy grève di mat te du ñu bàyyi. Seen intérêt bopp rek, nguur gu faible, ñuy sacrifier xale yi. Ba tey ñu agsi ci régime bii nii, ñu ne nag lépp dañ ko war a régler. Fekk mun réew mi nekk ci à une crise économique boo xam ne finalement muy ñu ne lépp mënuñ koo def. Léegi nag lenn mën a nekk.
Mooy lan?
Ñuy continuer di grève, nguur gi di dagg, xale yi di gën a ñàkk seeni
Ci
affaire. Ñu dugg ci bras de fer boo xam ne xale ñooñu ñoom mën nañu wàññi seen salaire de, mais enseignant da ngay wàññi seen salaire heure bu ñuy kii ñu ngi dem di jàngale ci privé bi, te privé bi sax ñu faa grève ah.
Sañuñu ko.
Sa privé bi da ngay gis, ah, tu vois un prof de maths buy joxe cours ci public, buñ grévé par exemple, ñu ne tey dañuy débrayer à 9h. Ñu débrayer à 9h, moom ay cours am war a jeex à midi ci école publique bi, mu war a am cours 15 heures école privée, ngoon nga day dem jàngale ji école privée. Mais loolu mooy lan?
Du dëgg, du yoon de.
Parce que fële dañ lay fay, boo ko jàngalul duñ la ko fay.
Wallaay du dëgg, du yoon.
Léegi nag ku nekk jiital sa intérêt bopp, ñu sacrifier xale yi. Finalement école publique daanu, finalement école publique daanu. École privée yi nag judd comme ay petit pain.
Koo gis mu ngi Teg école privée.
bari fu nekk. Yaa ngi dégg, am na école privée yoo xam ne bu grève amee, élèves yi bu ñu fi ñëwee dañuy jël sécurité, kenn du leen génnee xale yi, xale yi dañuy jàng par force.
Effectivement, kon rôle état mooy sauver école publique.
Il faut ñu sauver école publique, mais quand même man li may wax mooy il faut ñu syndicalistes yi, il faut ñu revenir à la raison. Li Ousmane Sonko wax dëgg la de. Loo satisfaire ñu laaj leneen. Parce que ñoom li ñu yor ci point de revendication dafa bari, ndax problème disparité bi am depuis le début.
Revendication Émergente la ñuy laaj.
Xool lool loo andi ñu laaj leneen, parce que seeni doléance dañ ko jël mu nekk ab saak, ñu jal ko di ci génnee par tuuti. Soo génnee 10 ñu satisfaire 7, nga bàyyi mu sedd. État ne la déwén dinaa satisfaire 3 yi, sa déwén sa nga génne waat yeneen boole ko 3 yi, muy nga nekkaat 10. Ci noonu ngay nekk éternel noonu. Alors que ñoom ñi ngi wutal seen bopp ay solution, mooy ñu ngi dem di wuti privé di def nangam ak nangam. Léegi nag nañu bu ñu demee ci bras de fer, xale yi ñoo ci gën a sonn.
Ñoo ci sonn de, wax dëgg fi ne Yàlla.
Yaa ngi dégg, nañu ñëw à plus de responsabilité. Xam nañu ñëw ñu waxoon pacte social. Ñu signé ko.
Waaw.
Ñu ne dañuy toog ab diir, kenn du yëngal, nañu dem ci jàmm. Nañu xaar ba pacte bi jeex, ñu ñëw taxaw, ndax nguur gi ne woon na bu pacte bi jeexee li ñu wax dinañ ko def. Nañu xaar pacte bi jeex. Mais non, non, da nga gis ay syndicalistes yu génn à gauche, génn à droite, ñii di grève fii, ñii di kii fii. Tey nag def nañ leen ponction de salaire. Salaire nag foo koy daggee ci nit mu yëg ko.
Te sal liñ
Dafay des na ba xam ñoom dinañ mën di continuer di woyee nii, ndax nguur gii ma gis moom nekkul nguur yi comme yi fi doon am, nga xam ne boo leen heurté la ñu deltu ginnaaw defal li nga bëgg. Te surtout nee nañ amuñu ko. Kon nañu toog ñu waxtaan, ñu xool li jaadu ñu def ko. Bu nekk lu ñuy décaler, ñu décaler ko.
C'est pas la fin du monde.
Mu jeex tàkk te loolu.
Ku fayeeku xaalis bii nii nga di ko fayeeku pendant 10 ans. Tey bu ñu la nee xaaral nanga nga war ko mën ko xaar. Nga war ko mën a xaar. Bu nekk dem nga nag ba enseignement arrangé tu la, te ma seeti beneen métier.
Voilà.
Dama nga jàngi, war nga wuti beneen métier. Nga xam ne fii lii mooy réalité bi. Fii lii mooy réel, ndax fii am na secteur yoo xam ne ndeyaa mënoo fa am xaalis bu defee Yàlla. Soo choisir pour liggéey ko, tu seras jamais millionnaire, tu seras jamais milliardaire. Yaa ngi dégg? Te loolu nag, voilà, ay option la. Mais daal taxaw nii nekk ci bras de fer, nguur gi bu waxee lii, yéen ngeen wax lii, ñii wax lii, yéen ngeen wax lii, ngeen di bloqué xale yi, loolu moom lu ñu war a dakkal la. Voilà, ñi bëgg a jàng nag nañu dem jàng. Ñi wa bu amee am na du ñàkk am enseignants yoo xam ne aussi xëñ na dañuy def par kii, par masse. Bu ñu waree jàng, nañu jël seen responsabilité, ñu dem jàngale ji, nguur gi encadré la, ñu joxe ay cours xale yi, xale yi ñu jàngal leen. Ñi nga xam ne bëgg ñoo jàng jàng nag, écoutez, bu ñu fixé leen ay règles yoo xam ne am na yenn nombre d'heures yoo xam ne boo ko absenté après, voilà, bu ñu lay rajo ñu rajo.
Régime
am na xam ne waruñu fa àgg. Mais bu ñu dem ci dualité boobu noonu, ndax après on risque de perdre encore des heures wala des jours wala des années yoo xam ne ay xale ñoo fa nekk war ko jàng.
Voilà, loolu am na solo Modou, si bu baax a baax na enseignants yi delluwaat ca classe ba, ndax maa ngi gis seen benn cinquième mot d'ordre daa mel loolu la ñu wax.
Plan d'action xaw ma.
Voilà, plan d'action, cinquième plan d'action rek mel loolu la ñu wax ba daal di joxe seen ay date, mais nañu jëlaat loolu lem ko te dem ca l'école ba ngir xale yi mën.
Léegi nag dagguma la, mais fi ma yaakaar naa ma dugal la li ma la doon wax sànq boobu ba léegi. Xam nga réew mi, autorité yii, xam nga kañ la ñuy mën a ndengeñ réew mi nag yor ko normal?
Voilà.
Mooy 2029 bu ñu leen falaatee. Xam nga tax?
Lu tax du moins?
Boo gisee chroniqueurs yi ku nekk di wax naan élection ñii, élection seen askan bi gën nañ ci ñoom. Élection bu ñëwee ñu teggi leen. Enseignants yi di mettre la pression. Étudiants yi di mettre la pression, yow laa àndaloon waaye dootuma la voteel. Ku nekk di wax. Parce que dafa mel dañoo toll ci làmb, ku nekk di dékkante. Mais le dernier mot revient au peuple. Gis nga, bu ñu demee 2029, régime bi samp ndëndëm. Askan bi fal ko premier tour. Suñ jàllee, dootoo dégg enseignant bu grève, dootoo dégg étudiant bu grève, dootoo dégg chroniqueur bu taxaw ci télé wax.
Kon sànq mu nga doon.
Loolu bëggoon parce que ñoom ils mettent la pression pour wax na la boo deful lii, bu ñu àggee fee dootuma la jox, en se réclamant que ne ñoom ñooy majorité bi. Yaa ngi dégg bàyyi ma lay wax?
Bu baax sax.
Bu ñu bras de fer ak ñii comme ni ñu ko defee étudiants yi. Bras de fer ko ak presse bi, gis nga presse bi def na def dama lay ñëpp la, secteur yu bari la. Bu ñu bras de fer ak ñoom ba ñu àgg élection, askan bi ne leen continuer na leen, ñeneen moom dootuñu xeexati, dañuy toog dugg dans les rangs, ñoom ñu dicter la ligne à suivre, ñu dem ci par force.
Kon pour 2029.
Loolu moo koy régler. Mais fii ba 2029.
Voilà.
Dafay bouiller, day tàng, chaque jour di nga gis ay mbir, pression, nangam ak nangam, ñëpp bitim réew ak biir réew. Ndax fi mu toll nii, xam nga régime bi ñëw na, mais changement amagul. Xam nga kañ la changement di am? 2029. Ndax fi mu toll nii régime bi ñëw na, yor na mandat bi, yor na lengay. Beneen parti bi nga xam ne ni ñuy doxal yëpp àndu leen, ñu ngi taxaw di xëccoowaat pour jël décision finale bi. 2029 la. Gis nga 2029, bu fekkee askan bi dafa jël jox ñi fi nekkoon, dindi ñii. Réew mi moom xam ne nay dox comme daan doxee, bu ba jaratul révolution, jaratul dara, nay dox ni daan doxee, ñu xam ne ñun moom lii la ñu Yàlla nattoo, ñu dem ci. Jaratul changement. Waaye bu fekkee ne dañoo àgg 2029, askan bi ne ñii continuer leen ko, dañuy naan doctrine bu bees juggu na, judd na, ñële dañuy soppeeku mel comme ñii wala ñu disparaître.
Kon guide de la révolution wala gardien de la
Gardien, xam nga guide foofu laa bëgg ñëw, guide.
Voilà.
Soo demee ba nekkatoo fi wala nekkatoo dans les affaires, dootoo ko diriger. Waaye bu ñu nee yaay gardien bi, da nga koy sàmm, yaa koy sàmm. Boo demee ba tëdd sa biir kër am 70 ans, yow yaay sàmm yoon wi. Loolu mooy différence su guide ak gardien.
Gardien.
Comprendre nga? Parce que tey jii Ousmane Sonko, bu ñu nee mooy le guide de la révolution, tey bu ko Sénégalais yi wóolu woon jox ko ñaari mandat, après moom dootu mënatul nekk candidat. Kan mooy nekk guide de la révolution?
Kañ fal wala?
Kooku est-ce que dina mat guide?
Loola.
Mais bu nekkee moom mooy le gardien, tey même bu defoon ñaari mandat, day gën a taxaw nag sàmm yoon wi, di xool ñi koy yore, di ko ñàkk, di ko encadrer pour mu àgg fa mu jëm. Moo tax choisir nekk le gardien moo gën nekk le guide.
Guide.
Est-ce que comprendre nga?
Bu baax sax.
Voilà, léegi nag boo demee nag ba àgg nag ci fi ngay sa bàmmeel te ñu tëral la sa wetu bàmmeel nag, boobaa nag mën nañ laa rof guide ndax jeexal nga.
Mënatoo koo sàmm. Kon mooy li ma la wax rek, te loolu nag 2029 lay leer. 2029 moom ci la ñuy jéggi siraat, Sénégal ci lay jéggi siraat, ci la ñuy xool ndax lii mooy continuer. Te lii bu continuer ci dinañ régler lu bari Sénégal. Pression grève dootuñ ko dal, ndax traversé nañ tempête boobu yëpp ba pare. Étudiants yi dootuñu nekk di reyante naan ay bourse rappel, traversé nañ ko ba pare. Boobaa rang yëpp ay jub, ndax dañu naan ah kenn dootu fi mën a nappee majorité. Askan bi nga xam ne la masse silencieuse bi voté, ñoom ndeke du ñii di coow ni yëpp. Boobaa nag rang yëpp dina jub.
Da ngay gis ko naan su ma grévé tamit, élection bu jotee ñoom la ñuy falaat. Garaaw.
Dagg daggate la, daggate la, daggate la ba rajale sax te coow du jot, te bal du tàkk, saxaar saxaar sagar sagar du xeeñ.
Parce que li gën a neex mooy, Modou, régime mu ànd ak peuple am, parce que yàgg nañ koo gis régime Macky Sall, amaana dem dem dernier moment peuple bi àndul ak ñoom, moo tax lu ñu teg rek peuple bi daf koy teggi.
Exactement.
Mais gis nañ ne bañ daggee enseignants yi, ñu ëpp ci askan dañ ne boo leen grévaatee ñu daggaat leen.
Waaw. Parce que ñii.
On dirait que dañoo ànd ci décision
parce que non parce que non parce que ñi fal ñii mooy ñële, c'est-à-dire que la masse en a marre des gens yoo xam ne tout le temps grève, tout le temps casse, te li ngay casse man jox leen ma, jox leen ma rek nga.
Ah, sa intérêt.
Yow sa intérêt kese.
Voilà.
Yow fi da ngay gis ay école 10 heures comme marché, ñëppay jaay, les gens vendent comme parce que professeur, madame institutrice dañuy jaay ñii di, mais c'est-à-dire que parce que ku nekk yaa ngi wuti yeneen source de revenu.
Jaay cuuraay, waaw.
Mais ñëpp dégg nga, jaay rek kay, neel jaay rek.
Ko.
Xam nga tey yooyu askan bi xam nañu ko. Askanu Sénégal dafa nekk askan boo xam ne dafa yàgg souffrir ci ay régime. Nit ñi comprendre système bi ni muy doxee, ñooñu di ci enrichir, ndax système bi dafa nekk. Mais boo amee voix comme man ni ma ko man tey, bu fekkoon ne ñoo nekk ci régime Macky Sall, wallahi azim xam naa yoon bi may jaar pour am xaalis. Mais doo du nekk sa choix, da ngay choisir leneen. Tey jii tey bi Ousmane Sonko ñëwee, cette masse là bi nga xam ne dañ leen laissé woon en rade, ñooñu ñoo jël le pouvoir. Ñooñu bu ñu jëlee le pouvoir te ñooñu ñooy la masse, ñooñu lii ñuy def ni moo tax ñu fal leen. Bu leen dañ Diomaye bi mu waxee ne personne ne peut me faire chanter, ñëpp a applaudir, parce que ñoom loolu lañ bëgg. Ousmane Sonko ni muy waxee ne Ousmane Sonko l'a compris.
Effectivement.
Na ko occidentaux bàyyi, na ko keneen bàyyi, Yàlla ak peuple bi mu dese leen.
Bañ a FMI bàyyi.
Bien sûr, Yàlla ak peuple bi. Xam na ko. Gis nga bool boobu noonu la bu ñu àggee 2029, bu ñu newee wii continuer leen, changement radical lay andi. Après beneen mandat boobu noonu dinañ ko diriger comme pas possible, nu mu leen nu ñu ko soobee. Bu ñu paree danañ amaat yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax combat 2029 bii décisif. Ñoom nag bu nekkoon dañoo nekk ci politique politicienne kese, dañuy nekk di ko taf yi comme ni ko gars yi doon defee pour xool nu ñu koy amaatee 2029. Mais ñoom comprendre nañ le message bi Sénégalais yi délivré, te message boobu noonu ci loolu la Ousmane Sonko nekk. Xëy na ñu ngi wax Jomaay lii institution, xam nga ne bëgguma, xëy na di nga ñu si Cheikh Bara, bëgguma ci sori comme noonu.
Cheikh Bara.
Xaw ma dina ci xajam déet. Voilà, mais li wóotu wóor mooy tant que ñu comprendre loolu, gis nga la Gis nga équité, gis nga fi mu toll nii, xam nga wax nañ ci campagne arachidière bii nii bii passé.
Xanaa ma ñëw ci Cheikh Bara rek, bàyyi ndaanaan.
Wax na bii nee na leen waa ñi ngi jeexal, nee na leen seetaan leen ñaar yi ci topp. Gis nga ñaar yi ci topp bu ñëwee di nga gis lu gën ci baykat yi. Te ñooñu ñu laissé woon en rade lañ. Gis nga yi ngay xeeb nii, ñu naan la ay ASER électricité, naan la ay ndox, naan la ay internet. Yow bu fekkee da nga ko am mun nga ko xeeb, mais ñi ko amul, heure boo leen ko joxee ñu am lu gën li ñu leen doon jox.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre ba li ma lay wax? Te ñooñu ñooy la masse. Te gis nga ñooñu noonu bu ñu demee ba adhéré, ñii moom dañ fiy ancré pour des dizaines et des dizaines d'années. Boobaa nag coowu chroniqueurs yi dina jeex, coowul syndicaliste wàññeeku ba delluwaat fa mu nekkoon au niveau zéro, étudiants yi seen doole wàññeeku ba delluwaat au niveau zéro. Boo defee nga mën a diriger réew mi dans la tranquillité. Loolu mooy wax bi.
Am na solo.
Voilà, léegi nag voilà, ma daaneel kii bi ci député yi nga xam ne président da leen invité.
Voilà, suba incha Allah.
Waaw, encore une fois d'accord maak Cheikh Bara.
Cheikh Bara demul.
Na xaar rek mu ñëw, na xaar rek mu ñëw, xaar rek mu ñëw. Moom bu ko neexee mu ne demul.
D'accord. Waaw.
Waaye na bàyyi ñi bëgg a dem ñu dem. Loolu aussi mooy àdduna.
Ah, terewul kenn.
Ah si, Cheikh Bara li mu waxee xanaa déggoo ko.
Dégg naa ko kay.
Lu mu wax?
Voilà, dégg naa ko kay, mais.
Nee na bu ñu leen naxee ne Sonko d'accord na rek ñu dem, mooy kay nañ def ko, moom na jël décision.
terewul kenn.
D'accord nañ, parce que fii responsable individuel la, moom am na droit gisee Diomaye ni mu ko bëgg a gisee, waxee ko ni mu ko bëggee defee ko ni mu ko bëggee defee, waaye na bàyyi ñeneen ñi tamit ñu gisee neen nuñ gisee. Pourquoi jamono bi ñu bëgg jël métal Ci benn déclaration ñu bëgg ko wut naan ko da nga bëgg a wut ay poste ak nangam naan. Pourquoi? Loolu nag mooy problème mu Pastef, c'est-à-dire que nanguwuñu nga xalaatee nii, keneen xalaatee ne. Loolu ñoom nanguwuñ ko. Mun nañ bokk ñu ñëpp lu ñu bëgg mooy lii nekk fi, réew mi dox, waaye nañ nangu nag ñu mun nañ cee bañ a bokk xalaat, dañ koy aborder. Bu ko defee rek jàmm am.
Voilà, mais Modou.
Mais non, xaar rek, ma li mu c'est important.
Ok, allez-y.
Maanaam Cheikh Bara patriote la, député la. Am na droit gisee mbir mi nu ko neexee, waaye na bàyyi keneen ki tamit mu gisee ko nu mu ko neexee. L'essentiel mooy li ñu am comme point fédérateur mooy que ne lii des fi. Mais man ni ma ko gisee, ku ko giseewul noonu du noonu. Ah non, àdduna.
Est-ce que du position Diomaye la ñu comprendre?
Position Diomaye, xam nga
parce que Pastef, tantôt Pastef, tantôt coalition Diomaye président.
Diomaye, d'accord, position ok, nañ ko waxtaanee. Acte ba mu ci posé, ba mu ko posé ba léegi posé waatu beneen acte, lépp ñu ko koy wax.
Ban acte?
Diomaye li ñu koy reproché yëpp mooy benn communiqué bu mu génnee ne Mimi Touré na coordonné Diomaye président.
Waaw, léegi siège bi nag.
Waaye yow.
Ah, siège bi nag mu photo Diomaye quoi, Diomaye président moo fa nekk.
Suba bu la neexoon nga dem wut siège dafa photo Diomaye, kan moo la koy tere? Mais siège bi, est-ce que lañ fa war a def, ñu ngi koy def, ñu ko fay def?
Ah, siège daal taxaw na, voilà.
Waaw, mais Mimi Touré dafay politique, am droit ne kii laay àndal.
coordinatrice.
Dëgg la wala du dëgg? Dañ ko mën a tere moom Mimi Touré?
Non, mënu kay, non.
Bu nekkoon loolu, Mimi Touré bu mu jógee APR di ñëw, nañ ko ne bu fi ñëw. Mimi Touré ba 2022 APR la àndal, wala loolu ñu dañ koy fàtte bokk.
Non, Mimi nekkul problème.
Waa léegi Mimi, ban responsabilité la am bu Ousmane Sonko amul? Parlons concrètement, ban responsabilité la Mimi Touré am bu Ousmane Sonko amul? Ousmane Sonko nga foog ñàkk na fayda, ñàkk fayda boo xam ne dafay nekk ci benn groupe, ñu ko fay néewal doole, mu ko ne toog di fa des. Dañuy wax dëgg rek, bu nekkee dañuy waxtaan nii rek lu terre à terre. Man heure bu ma gisoon Diomaye génn def déclaration wax comme ni ñu koy waxal nii, boobaa ma wax ci man li ma ko bëgg a li ma ci bëgg a waxee, ma waxee ko ci. Benn acte la posé, mooy ñu gis ab communiqué bu ñu génnee mu ne moom moo ko def nangam. Boobu ba léegi déggoo, gisoo Diomaye. Xaar rek ma ñëw, xaar rek ma ñëw, xaar rek ma ñëw. Diomaye yor na page Facebook di ci publier tout le temps. Déggoo fu Diomaye bindee texte bind ci Diomaye président?
Waaw, defu ko.
Gisuloo fu Diomaye taxawee wax tudd Diomaye président?
Doo defu ko.
Gisuloo fu Diomaye toog yi recevoir waa Diomaye président? Non, xaaral rek, nañu waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg rek. Ku ko gis ne mu ngi nii, xam nga lu ñuy wax? Diw nee na, diw nee na, diw nee na. Bu fekkee ci loolu lañ nar a teg information ni, kon nañ xam ne loolu la réew mi war a doxee. Heure bu génnee nag ne moom mooy taxaw, mooy coordonnateur Diomaye président, boobaa ñi nga xam ne d'accord ak moom politiquement ñu taxaw bañ a d'accord ak bañ a d'accord
Waaye léegi par exemple dalal na coordonnateur yi, ok, mi ngi bëgg a dalal groupe parlementaire, ok, c'est bon. Léegi bu dalalee coalition Diomaye président, nañ ne ok.
Où est le problème? Mais coalition Diomaye président, xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral ndey, xaaral, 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 bu ñu jaxase.
Non, coalition Diomaye président ci.
Coalition Diomaye président ay Ay alliés lañu.
ci Mimi Touré.
Nekkuñu opposant, opposition, pouvoir la ñu nekk. Li may wax ne li mën nga dégg ko baax. Coalition Diomaye président ay alliés lañu wala ay opposants lañu?
Non, allié, ay allié la.
Wala allié boo amoo droit dalal ko.
Ay allié lañu, mais Pastef moom moo ko yóbbu pouvoir. Pastef ne carrément man mi la yóbbu au pouvoir kat, nekkatuma ci biir coalition bi, génn naa ci. Moom Diomaye ne carrément, moom Diomaye ne carrément man damay génn ci li nga xam mooy mbiru politique parce que charge bi nga xam ne yor naa Après léegi Mimi génn ne lii nii ñoom ñoo ko signé, Diomaye ko signé, moo ko signé, signé wul ba léegi àdduwu ci.
ko. Dama bëgg nga génneel ma.
Ñu xëy xëy gis benn siège, ñu ne ñu taf ci photo Diomaye, ba léegi ma nga fa. Après léegi nit ñi lan la ñu comprendre? Léegi ñuy war a leeral kay ñoo
war a leeral. Dama bëgg nga génneel ma benn note wala benn déclaration bu passé waxee ne génn naa Diomaye président.
Ousmane Sonko moo ne du nekk ci li nga xam ne Mimi Touré.
Mimi Touré du diriger, non, waxul loolu.
Ca lam ne.
Déedéet, déedéet. Ndeya, ñun ñëpp ñoo ko dégloondoo. Dafa ne coalition Diomaye président, Mimi Touré du ko jiite.
Waaw, léegi nag ñoom. Mais ko jiite kay ñoom.
Déedéet.
Soo bootuñu ci
Waaw, déedéet, xaaral Ndeya, Ndeya, soit da ngay bëgg a dégg wala nga bañ a dégg. Ousmane Sonko dafa ne coalition bii ñu nekk, Mimi Touré du ko jiite, Aïda Mbodj moo koy jiite.
Waaw, léegi.
Yaa ngi dégg? Diomaye def texte boobu ñu génnee ne Mimi Touré moo koy jiite. Pastef def texte ne ko avec tout le respect qu'on vous doit, yow sa yoon nekk dul ci politique, amuloo kuy wax ne coalition bi kii moo koy jiite wala kii.
Te Aminata du
ba léegi waxaar rek, xaar xaar rek, waxaar rek. Boobu ba léegi Da ngaa gis texte bu génnaat dindi wax jooju noonu, wala wax bu génn dindi wax boobu noonu?
Yàlla baax na.
Léegi daal man kay, c'est que xam nga may bañ, non non, ndeya, xam nga man damay bañ nit gisee nit nenn, bëgg ma imposer gis-gisam. Man dama bëgg di gis nit ki ni ma ko bëgg a gisee. Man que mu nekk Cheikh Bara, mu nekk keneen, ñoom ni ñu gisee Jomaay, ñoom mënuñu maa imposer seen gis-gis bi ñu gis ci Jomaay, ndax dàqu ñu maa gis. Man dama bëgg am sama gis-gis bi may am. Loolu nag mun naa cee juum, mun naa ci am dëgg. Man gis-gis bi may gis Jomaay, noonu laa koy gisee. Ëllëg nag bu taxawee mu def comme li ñoom Cheikh Bara def, du ma am gàcce ñëw taxaw fi daal ñoom Cheikh Bara teel nañ ko gis, man gisuma ko woon. Waaye ëllëg ñun buñ ko nekkee ñun ñoo ko gis, ñoom nañu nangu ne ñoom gisuñu ko, ñun ñoo ko gis.
Ok.
Loolu aussi moom mooy àdduna. Mais li ma bëggoon wax, sama message moo nekkoon.
Voilà.
Ñëpp mun nañu nekk accompagner régime bi te duñu bokk gis-gis, mais quand même ñuy juboo ci l'essentiel. Mais boo ko gisewul ni ma ko gisee rek, yow kuluna nga. Ah non, kon bu yàggee ñëppay doon ay kuluna, ndax dans la gestion des deniers publics, tout le temps dafay am ay divergence de point de vue. Ndax xam lu tax njiit, lu tax mu métti? Njiit da ngay jël ay décision. Décision boo jël dina am ñu mu arrangé, dina am ñu mu arrangé wul. Loolu il faut nit ñi xam ko.
Voilà.
Gis nga tey Ousmane Sonko bu nekkee président de la République, dina jël décision yoo xam ne dina am ci biir parti bi ñoo xam ne duñ ci d'accord. Mais xam nga looy def? Da ngay toog nga def solidarité bañ àgg ca finalité ba. Pour man loolu la ñu war di àndee, mais mënuñ di ànd ku bokkul ak yow gis-gis. Man souvent loo tax Cheikh Bara, loo moo tax du bari du may ànd ak moom ci ay position am.
Voilà.
Na gisee ni mu gisee. Ñi bëgg a d'accord ne Cheikh Bara ni mu gisee moom la ñu àndal, nañu gisee noonu. Waaye ñeneen ñi gisee neneen, nañ leen bàyyi tamit ñu gisee neneen. Waaye du tere ñun ñëpp suñu bëgg-bëgg nekk Ousmane Sonko nekk président de la République wala keneen keneen nekk ci mbir mi.
Am na Voilà, merci beaucoup Modou, am na solo bu baax a baax waxtaan bi, macha Allah, neex na trop.
loolu mooy démocratie.
Ma bàyyi la nga daal di
Waaw, waxtaan bi day neex rek. Yow gars yi, maa ngi gis benn waay mi ngi commenté, nee na Ndeya del armé wu rek, ndax Modou mi da lay jaay affaire expérience. Voilà, jigi gars yi jigi ñu baal ko gars yi.
Modou day gëstu.
Waaw, del ko armé c'est que Ndeya day gëstu, Ndeya day gëstu. C'est que loolu mooy charme bi.
Day gëstu xaw ma.
Ndeya, ñun ñëpp gis nga réew mi, ñun ëpp fi xam-xam kenn, dañuy waxtaan rek. Xam nga nit nag mun na am expérience boo xam ne yow doo ko am. Ngay tirer profit ci moom. Man waxuma lépp li may wax dëgg la, man waxuma loolu. Mais nag su may wax dinaa ci def sama aqulaay taal ba nga xam ne damay jàpp ne lii mooy dëgg. Xëy na ëllëg mun naa am dëgg, ëllëg mun naa am leneen. Maa lay gërëm bu baax a baax, di gërëm Fallou bi doon yëglu léegi. Xam naa tey dañoo xaabaabal bu baax moo tax. Waaw, di gërëm gaa yëpp, di leen wax ndogu jàmm. Voilà, di la jox daje suba jomet.
Suba jomet.
Ak ñoom Didi Bambi, Oustaz Souleymane Diaw ak Baye Assane Mesere. Di jox gars yi aussi ndaje chronique bi mardi prochain. Bi passé amul ndax assemblée bi moo taxoon.
Assemblée bi waaye.
Voilà, di leen gërëm ñoom ñëpp, di leen baal àq te di leen baalu.
Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax, xalaat yi am na solo trop, macha Allah. Di jaajëfal ñeen ñi nga xam ngeen ñu bàyyi xel tout au long de l' émission, di jaajëfal waa Régie, Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top, Lay Diallo, Cheikhouna ak toute l' équipe de Solution TV. Di leen jox dig daje ndikki suba ak jàmm bu 17h jotee seen émission Jomet. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.